به خالق السمن. إن ابن حب الله فاخ كل من أبداه أيدي خالق السمن ربه فوق البيايا راجه من قبيل تم مناته. لا ربي سل لسان يقبل مني به عليه من أفضل. إن ابن حب الله.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, seydina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa salama tasliman. Sadid lisaani, nawir janaani, safir amaani wa zid barahi wasrax biha sudura man taallamu sarxan bihi la taqarim zulum. Barke borom Tuubaa. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ginnaaw bi ñu santee sunu borom subhanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant sunu yaakaar tey ëllëg muy Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasul, ñoo ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyoo ci seen télévision Thiès TV, di leen balaq te di leen balu, di ñaan Mawlana tabaraka wa taala moom boole ñu jéggal. Di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi nag Cheikh Mamadul Muntaxa, jàmbaar yi Cheikh al Xadim ji, waaye di jàmbaar lislaam ji, li ñu tuddee ki nga xamante ni du sonn mukk, muy infatigable Sëriñ Muntaxa. Sëriñ Muntaxa, yal na Yàlla sunu borom gën koo dëgëral, yal na Yàlla gën koo sàmm, gën ñoo marale ak moom ba li mu naalal Cheikh al Xadim lépp sottee ci kanamam. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko sunu borom def ak mboolem njabootu Cheikhul Xadim ak ñiy bégge Cheikhul Xadim. Yal na Yàlla sunu borom gën leen a taxawal, gën leen a dëgëral ba liggéey Sëriñ Tuubaa bii ñu téye ko ba mu yëgg fi ko sëriñ bi bëgge. Waaye noonu la ñuy ziyaare bu baax a baax mbooleem xalifa généraux yi nekk ci réew mi yëpp, bàyyiwuñu kenn. Waaye di teg nuyoo bi ci xalifa général de Tidiane di Cheikh Sëñ Babacar Sy Mansour, mu yóbbaale ci ñëpp. Tey nag ku ne xam na ni gëj nañoo toog ci télé bi ànd ak yéen ci seen émission yi ñu leen daan defal ci ëttu xasida yi. Waaye tey nag dafa nekk spécial plateau di waajtaayu bis bu mag bi nga xamante ni Cheikh dañ koy jagleel Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, daayira bi nga xamante ni wala daara ji nga xamante ni dara du seen yitte lu dul liggéeyal Cheikhul Xadim, yëngu ci Serigne Touba, yem ci Serigne Touba, muy daayira Jaalibatul Muraqib. Ñooy waajal seen bis bi nga xam ni moom lañ jagleel Cheikh al Xadim. Waaye di nuyu bu baax ki nga xam ni mooy Serigne Saliou Touré, moom mi fi toogal Cheikh al Xadim, waaye toogal Cheikh Mountakha. Yàlla Yàlla suñu borom gën koo dëgëral ak mbooleem njabootu Serigne bi nekk ci dëkk bi yëpp. Xam naa mënuñoo tudd ñëpp, waaye Cheikh Mouhamadou Lamine Ibnu Sëñ Mbàkke Madina moom faw ñu tudd ko ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi yëpp. Waaye di nuru mbooleem aima yi nekk ci dëkk bi, suñ ci tuddee ki nga xam ne nii mooy imam Ahmed Niang mu yóbbaale leen. Waaye ulama yi nekk ci dëkk bi yëpp, suñ ci tuddee ki nga xam ne mooy Abdoulaye Diop xasida mu yóbbaale ñi ci des ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Waaye di nuyu bu baax dawaayir yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, rawatina dawaayir yi nga xam ne ñoo aju ci Xidmatul Xadim. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di ñaan Yàlla suñu borom Yàlla ngeen yëkkati kalimatullahi al uliya. Tey nag ni ma ko waxee rek ci jataay bi, ci bi may tijji, daayira Jaalibatul Muraqib, ku ne xam na seen taxawaay ci dëkk bi, ku ne xam na seenub yëngu, ku ne xam na seenub dayoo ci bëgg yëkkati liggéey Serigne Touba. Moo waral tey ñu may leen spécial plateau di ko waajal bis bi nga xam ni ci lañ juble, muy sant Cheikhul Khadim. Ñu toog nag ak ki nga xam ne mooy jëwriñ Alioune Diop, ku ne xam taxawaayam ci dëkk bi ak it banqaas yi nga xam ne ŋànk na ko ci dëkk bi lépp nag di liggéeyal Cheikhul Khadim. Moom la ñu feggool nii incha allahu rabbi, ak ki nga xam ne mooy Serigne Mouhamed Gueye, moom it ku nekk xam taxawaayam, ndax foo gis Serigne Alioune Diop gis ko ci ginnaawam, moom it taxawaay bu mag, waaye nekk Serigne daara tamit di jàngale, nekk xaafizul Quran. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam. Waaye nekk ak ànd ak waay ko sunu xarit, sunu soppe, di jàmbaar, di ko xam ni kuy leeral ak di jottali ak di bakk Serigne Touba ci mbindam yu màgg yi ak di leeral liggéey bi, muy Serigne Mbaye Diack, ñu gën koo xam ci Serigne Mbaye Thiam. Ñii la daayira wala daara Xidmatul Xadim, daara Jaalibatul Muraqib, afwan, ñu jéggal ma ci, ñoom lañ yebal Jaalibatul Muraqib, ñii lañ yebal ngir ñu waxtaanee waajtaayu bis.
Waajtaay bis bi incha allah, ginnaaw nuyoo bi rek danañ leen wax li nga xam ne maanaam noonu lañ tërale tomb yi. Benn muy waajtaay yi nga xam ne ñoom ñi ngi ci guddi aj, guddi durus yi ñu daan def, muy àllarba yi ñu daan def, ñu am nu ñu ko wëlbatee nag ba jubale ko ci bis bi, am ñu ñu ko jagleel, yooyu yëpp ñu ci waxtaane. Waaye tamit waxtaane li nga xam ne mooy doxalinu daara ji, waaye tamit wax leen daara ji ban tànk la bëgg a jéegu ak fa mu jëm, loolu lépp dañ ko waxtaane. Kon duñ jox kàddu gi, dañuy jox kàddu gi jëwriñ sëñ Alioune, incha allahu rabbi, mu daal di def nuyoo, ñu daal di sóobu ci liggéey bi incha allahu rabbi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ذي الغفران والكرم، ثم سلامان عبد الخلق كلهم على الذي ساد في العرباء والعجم محمد خير خلق الله ألبهم. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. سدد لساني نوير جناني صف أماني وزد بلائي. Barkeb Xaadim Rasul Cheikh Ahmadou Bamba Abdillahi Qadimil Mustafa.
Ndeysaan.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëriñ Mouhamadou Sy, ñi ngi tàmbali sunu kàddu ci sant la. Cant gi li ko waral mooy nuyoo bi, ku ko dégg dana xam ni ku am yéene, waaye ku xam, ku am xam-xam ak i teggin moo doon def kàddu yi tàmbali yi nga def. Nuyoo bi matale na, rafet na, dëppoo na ak xam-xam, waaye wax dëgg Yàlla am nañ ci xol bu sedd, ndax mbirum Serigne Touba lépp dafa war a tege ci xam-xam, tege ci aw yoon. Te sa nuyoo bi sama xol da cee sedd lool, ngir ni nga yaatale ñi nga war a jox seen cër ñëpp nga jox leen ko, ànd ak leeral jotaay bi ak li ko tax a jóg. Ñu ngi lay sant bu baax a baax. Di tàmbalee sunu nuyoo, sunu siyaar nag Cheikh Mouhamadou Mountakha, comme ni nga ko waxee, di ko ñaanal su borom sàmm ko, aar ko lool, may ko mu àggale mboolem ay yéeneem, ñu ànd ko ak moom nag ba laq ci ngërëmam. Ziyaare mboolem kilifay diine yépp, dugal sunu nuyoo ci sa biirub nuyoo. Nuyu bu baax a baax Serigne Saliou Touré, ñaanal ko gudd fan ak wérug yaram ak njabootam ak mboolem bokki julli yi ci Thiès ak taalibe yépp. Waaye nag beral ab nuyoo akub siyaar ak cant waa daaray Jaalibatul Maraaxib, jàmbaari Serigne Touba yi. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di nuyu góor Yàlla yi ak soxna yi, di nuyu mag ñi ak ndaw ñi, fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Képp ku tënku ci daara yi Jaalibatul Maraaxib, noo ngi lay nuyu di la siyaare, di wax ni ñëw nañ fii jotaay bii, fas yéene leen fee nekkal ci gën a leeral liggéey bi nga xam ne mooy liggéey bu ko tedd ki Seexul Xaddim Cheikh Amadou Bamba. Kon jërëjëf, ba ci kanam ak jàmm, Sëriñ Mamadou Sy.
Ak sa jërëjëf jëwriñ Alioune Diop ci nuyoo bu matale boobu, Yàlla Yàlla fay ci barke Cheikhna Khadim. Sëñ Mouhamed, bisimilah, nga yow it nga def sa nuyoo, ñu def sëñ Bay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله عبس الرحمن نعم الرحيم من له أسمان. الحمد لله رب العالمين على الأمين والأمين والأمين. له شكوري بعد عمد سرمدا وإنه كليتي قد حمدا. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mboolem jullit yëpp, mboolem bokk taalibe bi yëpp, noonu leen nuyu baax, di leen ziyaara. Waaye mel na ni nuyu bi ak ziyaar bi mën na koo tënk, ndax ku dégg Sëñ Mouhamadou bi nga xam ni moo dirigé jotaay bi, liggéey nuyoo bi mu def jot na sëkk, tey mat na sëkk, am na yéene comme ni ko jëriñ waxee. Waaye nuyoo bi nga xam ne it suñu jëwriñ Seydina Alioune Diop, jàmbaar Sëñ Tuubaa ji, def na ko moom itam, mel na jot na sëkk. Kon lay jël suñu nuyu rek te mu tafal ko ci biir nuyoo yooyu rek, mu yóbbaale ñu, mu gën a mat, gën a sell. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Mouhamed ci gàttal gi, macha allah, mat na sëkk ak barke. Sëriñ Bay Thiam, bisimilah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara bu baax a baax. Di la ci nuyoo bi ñaanal Cheikh Mamadou Muntaxa, ni ko jëriñ ñu sell yi waxee. Day mel ni sunu kàddu, ni ko sëñ Mouhamadou waxee rek, ndax lu nu fi mën a nuyoo ak ku nu fi mën a ñaanal rek, day mel ni dana dugg ci biir ñaan yi fi kilifa yi ñaan. Kon dañuy doy looloo rek ni ko sëñ Mouhamadou waxee. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, waaye di beral ab nuyoo nag, ni ko jëwriñ waxee, waa daara Jaalibatul Maraaxib, ñi nga xam ni fii ñu nekk ñoom lañ fa nekkal. Noo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, mboolem koy membre ci daara ji rek, noo ngi lay nuyu di la siyaara bu baax a baax, di la nuyu bu baax Baye Mamadou, di nuyu jëwriñ, di nuyu sëñ Mouhamadou mi ñu fas yéene bokkal liggéey bi. Bu ko defee kon dañuy wàcc foofu kàddu yi rek ba mu del si, incha allah.
Jërëjëf Sëñ Mbaye Thiam, jërëjëf sëñ Alioune, jërëjëf sëñ Mouhamad ci seen nuyoo bu jote boobu lépp. Nag ñu gaawantu rek dugg mubasharatan ci li nga xam ni mooy jotaay bi. Ni ma ko waxee rek, tey spécial plateau bi mooy waajtaayu bisu Jaalibatul Maraaxib bi muy daan defal Cheikhul Khadim. Ren nag tombe ak juróom-ñeenteelu at bi ñu ciy sant Cheikh Amadou Bamba, waaye nag mu am ay tànki kanam lool, ndax lu yokkuwul rek wàññeeku na. Te ñoom jamono bu nekk dañu bëgg liggéeyu sëriñ bi di gën ca kanam, moo tax saa su ne ñu koy wutal ay tànk yu muy demee. Moo tax ren liggéey bi am leneen lu ci sosu, lu ci yeesaat, luñ ci yokkaat, loo xam ne dañuy wane ni liggéey bi ñoom am nañ fuñ ko teg, am nañ fuñ ko bëgg a yóbbu. Loolee nag moo waral daayira durus yi nga xam ne dañ ko daan def muy àllarba, daan ko jagleel Cheikhul Khadim wala ko jagleel kilifa yi. Ren nag ñu yokk ko ci liggéey bi ñuy liggéey Cheikhul Khadim, jëm nag ca bis ba nga xam ni mooy bisu Cheikhul Khadim bi. Ren nag ñu jiital ci ki nga xam ni mooy soxna Jaaratullahi Mariama Bousso. Te budul woon dara rek waxtaane ko rek daa war, ndax man arafal waliyu faka annama axyaahu, képp ku taarixal ab nit ku baax, nitu Yàlla, mel nga ni ku ko dundal. Kon waxtaane nit ku baax yaa fa mel yaa ngi koy dekkalaat di ko dundalaat, rawatina koo xam ne boo ko waxtaanee mu daal di jeexal ci xol yi. Moo tax daayira Jaalibatul Maraaxib bis yi ñu am ñuñ ci jagleel àllarba bu nekk, ñu jagleel kenn ci kilifa yi, ñu jiiteel soxna Jaara. Xam naa wala ñoo sóobu ci waxtaan wi, dañuy ànd ak suñu technicien dem régie, ànd ak Mouhamad Lamine mu won ñu jataay bi nga xam ne moom la ñu njëkk a jagleel soxna Jaara ci duru daayira durus yi, ànd ko ak daayira Jaalibatul Maraaxib ak jëwriñ Alioune Diop. Kon bu ko defee waa régie, su fekkee élément bi noppi na rek ñu ànd ci ak yéen incha allahu rabbi Mouhamad Lamine. Waaw, su fekkee élément bi noppeegul nit, kon noonu la rek incha allahu rabbi mu waajalal ñu ko, ñu xam ni Jaalibatu Muraqib mi ngi waajal bisam.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajim.
Kon mu nga noonu, jataay baa ngi noonu, bismillah, ñu ànd ko ak Mouhamad Lamine.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni a'uuzu bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi abasa rahmanu ni'ma rahim man lahu asmaanu. Alhamdulillahi rabbil alamin ala amini wal amini wal amin. Lahu shukuri ba'da hamdi sarmada wa innahu kulli qad hamida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mboolem mbokk jullit yi, mboolem mbokk taalibe bi, noonu la nuyu baax baax di leen ziyaara. Di jiite ci nuyu bi ak ziyaar bi alxalifatu am li taifati muridiya Cheikh Mahamadou Muntaxa, di ñaan si moom dool ko gudd fan, dool ko kàttan ak wér, barke si Ahmadou Bamba. Di ziyaare xalifa général kullu Baay Faal, waaye di nuyu baax ak ziyaar ak Cheikh Saliou Touré xafisahullah wa ayadahu wa raxaa. Waaye nag di nuyu baax baax ak ziyaar mboolem waa daara Jaalibatul Maraaxib, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwul kenn. Di jiital ci nuyu ak ziyaar bi jël Sëriñ Aline Diop mi nga xam ni moom la sëriñ bi teg ci bopp liggéey bi, muy jërul daara ji te mate ko sëkk. Ñu ngi ko nuyu baax baax, di ko ziyaar, di jox wàccuwaayam, di ko ñaanal suñu borom dool ko gudd fan, dool ko kàttan ak wér, ba lépp loo xam ne naal na ko ci yoonu murit, moo xam ci daara Jaalibatul Maraaxib, moo xam ci dëkk bi, moo xam ci yoonu murit fépp rek, suñu borom doolu ko kattanal, nangu ab liggéeyam, kattanal ko bam liggéey bi moo defe ko nu kawe njortam. Ginnaaw nuyu bi ak ziar bi nag, bi ngeen gisee jotaay bii, ñu ngi fii ci Daaru Salaam, ci daara Jaalibatul Maraaxib. Jotaay bi nag li ko waral, ku ne xam ne daara Jaalibatul Maraaxib ci ndigalu Sëriñ Aliou Diop jëwriñ te mu ànd ko ñun, waxtu bu nekk day bëri anam yoo xam ne dañ ci liggéeyal sëriñ bi. Ndax ku ne xam na ni bisu dimanche ci lañ amal daayira, jàng ci kaamil alxuraanu karim, ba kuré ko jàng ci xaside yi, ba noppee ñaan sant sëriñ, waxtaane ko, ñaan addiyal ko ko. Waaye ko xam daara Jaalibatul Maraaxib ci seen ni liggéey sëriñ bi, mbooleem bis boo xam ni day bisu sëriñ bi, dañ ci jéem a góorgóor seen kem kattan di ci taxaw, di ci liggéey sëriñ bi. Waaye Jaalibatul Maraaxib ba tey ku ne xam ni àllarba daan amal ci daay bi xasida boo xam ni dangay ñëw jàpp ba sell, sol weex tàll, jàkkaarloo penku, durus xasida yi ba waxtu ñaan jot, ñu ñaan sant sëriñ bi, waxtaane ko, soññante ci jaam Yàlla, dénkante ci jaam Yàlla, daa koy addee sëriñ bi ba beneen yoon. Waaye ba tey ko xam daara Jaalibatul Maraaxib xam ni at mu jot am na bis bu ñuy taxaw def, bis bu ñuy taxaw boo xam ni bisub màggal si Ahmadu Bamba la ak sant ko, mooy bis bu yaatu yaatu boo xam ne def nañ ko ay ati at. Def naa ren mooy Juróom-ñeenteel bi yoon wala fukkeel bi rek ba mu ci ma ñaari benn la ci. Bis boobu nag mi bis bu mag bu yaatu boo xam ni fii ci dëkk bi ak ci bëti dëkk bi ak fii ba Touba ñu bëree bëri ràññee nañ ko, te ñu bëree bëri at bu jot dañ ciy ñëw di ko ànd ak ñun. Mooy ci waxtaankat yi ku ci mel ni sëñ Gana Messere Maxtaar, sëñ Abdoulaye Thiam, sëñ Saliou Samb Ndakaaru, ci waxtaankat yi ba jàngkat yi ku ci mel ni sëñ Ibrahima Guèye xasida, sëñ Abdou Khadir Diagne ak mboolem jàngkat yi. Bis boobu nag wax dëgg Yàlla at mu jot bu dikkee danañ ci def ay wàccaay yoo xam ni da nga koy yaatal di ci jéem a liggéey sëriñ bi. Bis boobu at mu jot bu delsee lañ ci defoon ci at may jàll, at mi bu delsee loolu la dañ ko ci defaat ba noppi xool leen luñ ci yokk lépp ngir sëriñ bi. Waaye at mi nag ñu dool ci leen loo xam ni lu rëy lu màgg la, te mooy xool ñi nga xam ni mag ñi nga xam dañoo àndoon sëriñ bi di ay kilifa jëfal sëriñ bi jëf ju màgg, jëf ju rëy, jëf ju yaatu yaatu yoo xam ni maanaam mbégum sëriñ bi la. Waaye mag ñooñ tamit ñu dàkk ci ñenn ñoo xam ni fii ba bis ba, ndax bis bi le 26 mars la, kon des na ñaari weer ak lu teg. Mag ñooñu tànn da lay jàppal bis yoo xam ni bisi àllarba lay doon, muy bisu daayira durus yi. Maanaam buñ ci xoolee benn mag mi bisu àllarba bii moo la ko jagleel. Bis boobu dikkee nag dañ jàng kaamil Alxuraan, jàng ci xasida, waxtaan ak sëriñ bi, waxtaan ak mag moomu, diggante ma sëriñ bi ak leen jëfa sëriñ bi, lépp dàkk ñu mbégum sëriñ bi. Waaye ñu tàmbalee ko ci soxna Mariama Bousso Jaaratullahi, bu noppee teg ci Maam Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu anhu ak yeneen magi taalibe yi nga xam ni ci Seex sëriñ bi tànn nañ leen. Waaye bisu tey ji nañ ko tàmbali te mooy ubbee ko ci soxna Mariama Bousso Jaaratullahi, nga xam ne bisu tey jii moo la ko jagleel. Mboolem Alxuraan ñu fi jàng ak mboolem xasida ñu fi jàng ak mboolem berne ñu fi génn lépp moo la ko jagleel ngir ni diggante ba sëriñ bi, ndax ku sëriñ bi fonkoon la. Loolu bu nee ba ci waxtaan yi jëloon dina ci indi ay waxtaan, dina ci indi ay leeral. Waaye bis bi ni nga ko waajee mooy tey suba maanaam jàng naan kaamil Alxuraan muy ñaari kaamil, benn kaamil bi góor Yàlla ñoo ko jàng, benn kaamil bi soxna yi ñoo ko jàng, incha allahu taala moo leen xat moo. Depuis 21 heures ba léegi tamit mbokk taalibe bi ñu ngi fi nekk ci xaside yi di durus xaside yi. Bu demee ba min wi jege incha allahu taala dañu fas yéene ñaan daal di sant sëriñ bi, bàkk ko, kañ ko, waaye nag waxtaane soxna Mariama Bousso Jaaratullahi ci ay jëfam ci lislaam, ci ay jëfam ci diggante ba sëriñ bi, ci jëfam ci wet yëpp rek, ci ak dundam, nga xam danañ ci mën a jëriñoo bu baax a baax, soxna yi tamit mën cee jëriñoo bu baax a baax. Mu nekk loo xam ne jàpp nañ bés sëriñ bi dana ci bég lool, ndax sëriñ bi da fonkoon soxna Mariama Bousso Jaaratullahi, sëriñ bi da ko fonkoon lool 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 lool. Waaye nag loolu lépp nag dañ ci dàkk mbégum sëriñ bi, ndax xam nañ sëriñ bi lenn ci fi mu tolloon soxna Mariama Bousso Jaaratullahi, ni ko sëriñ bi fonkoon ak fa ko sëriñ bi tegoon, donte mën ñu koo xam ñu ko jéem a xam-xam lu moo tax bis bi ñu jagleel ko lépp nag ngir dàkk ci mbégum sëriñ bi. Kon mbokk taalibe yi, mbokk jullit yi, ñuy fas yéene ànd yéen jotaay bi incha allahu taala ba waxtu ñaan rek incha allahu taala. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Mouhamadou Lamine Régie, ñu ngi lay sant bu baax ci élément bu am solo boobu nga ñuy tegal. Kooku ngeen gis mu doon àddu mooy sëñ Mouhamed Gueye mi nga xam moo yor ci daara ja ci wàllu Alxuraan. Jëwriñ, kon Mouhamed leeral nañu lan moo waral ñu tudde Soxna Jaara daara durus bi ngir lépp ko laytaay ci bis ba ñu jub, muy bisu sant màggal ak sant Sëriñ Tuubaa. Ñu jiite ci Soxna Jaara, lan moo waral loolu?
Jërëjëf Sëriñ Mouhamadou Sy, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di sant bu baax Sëriñ Mouhamadou Gueye ci kàddu yu rafet yu am solo yooyu nga xam ni yëkkati na ko ci jotaay bi njëkk ci daayira durus bi, jële ko Soxna Jaara, mu wax ci kàddu yu ama am solo. Ñu koy sant bu baax a baax ak ñi fa teewoon ñëpp. Mel na ni soriwul, démb rek la woon ci àllarba ji. Sëriñ Mouhamadou Sy, sa laaj bi laaj bu sedd xol la, laaj boo xamante bi nii neex naa tontu itam lool. Benn li jiitu rek mooy daaray Jaalibatu Maraaxib, ni nga ko waxee, suñu yitte yëpp rek day jéem a liggéeyal sëriñ bi.
Fu ñu toll rek noo ngi jéem a nab nabi ci lu ñu xamoon ni sëriñ bi bëgg na ko rek, ñu daw jëm ci loola. Lu ñu yaakaar ni sëriñ bi buñ ko defee bu fi nekkoon it ab xol bu sedd la cay am, ñu daw jëm ca loola. Lépp lu ñu jàpp ni sëriñ bi bañoon na ko, ñu fas yéene duñ ko jege, duñ ca jëm. Liggéey bi tam di dox waxtu wu nekk, di dox ci alquran ak xasida ak njàngalem sëriñ bi. Waxtu wu nekk it ñuy jéem a góorgóorlu ci yar ak defar suñu jikko, defar suñu jëmm, di taxaw ci lépp loo xam ne ni ma ko waxee yaakaar nañ ni mbégum sëriñ bi la. Bis bii nag di bisu màggal Sëriñ Touba ak sant ko, day bis boo xam ni sëriñ bi rek moo ko moom. Bis bi liñ ci wut lépp rek mooy liñ ko tudde mooy màggal sëriñ bi ak sant ko, muy yoo xam ni lu ci nekk rek buñ ko seetee daañu gis ni lu war la ci suñu diggante ak moom. Yàlla dogal nag niñ ko baaxoo defee, saa buñ ko mësaan a jàpp dañuy tàmbali ajjuma ju jot ñu jàng kaamil Alxuraan, dimanche bu jot ñu jàng benn kaamil di ko waajale bis bi. Suñ demee ba àgg ca bis ba nag ñu ànd kook daaray Alxuraan yépp, képp koo xam ni mën nañoo agsi ci yow yëgal la ko, koo ñu mën a yónnee ci say dong ñu ànd ba bii weesu am nañ ci lu mat 70 kaamil Alxuraan. Ren ji itam bi ñu ko jàppee liggéey boobu tàmbali nañ ko di jàng benn kaamil, waaye léegi sax dañ ko yokk ñaar la, ndax bu njëkkoon dañuy jàng benn ci ajuma ji, jàng benn ci bisu daayira muy dimanche, waaye diggante bi dañ cee dolli beneen nga xam ni ay bis bu nekk daañu ci am ñetti kaamil ngir waajale ko bis bi. Li ko waral nag mooy sëriñ bi moo wax ni man lu mu waay defal na ci jiital Alxuraan. Diggante sëriñ bi ak Alxuraan ku ne xam na ko, sëriñ bi ak bëggam mooy Alxuraanu karim, fi mu ko teg ak lim ci wax ku nekk xam na ko. Te nit boo ko de ci nit rek ci saayir booy wut ngërëmam da ngay wut ngërëmam ca la mu bëgg. Te sëriñ bi Alxuraan mooy léppam. Moo tax waxtu wu nekk fu ñu ci toll rek dañ koy xeeb di bëgg gën a jëm ci kanam. Ren nag ñu ni kon dañ cee bëgg a dolli ni ko sëriñ Omar Gueye waxee léegi, ñi nga xam ne seen taxawaay ci Sëriñ Touba dafa fës ràññ ko, am ci ay jëf yu daw yaram yoo xam ni képp ku bëgg Sëriñ Touba boo ko gëstoo xam ko rek dana am beneen bëgg boo leen bëgg sax bu wuuteeg rek ñi àndoon ak sëriñ bi. Ndax ñi àndoon ak moom ñëpp ay jàmbaar lañ, ñi àndoon ak moom ñëpp ay borom Pastef lañ, ñëpp am ngërëm. Waaye am na ci xeeti jëf yoo xam ni boo ko gëstoo ba xam ko da ngay xam ni loolu dafa daw yaram. Ba tax na ñooñu ñu bëgg leen delloo njukkal ci bis bi ren. Delloo njukkal gi nag mooy bis moom duñ ko boolee kenn, Sëriñ Touba moo ko moom. Waaye nag ñu tànn daayira durus yi nga xam ni ay at a ngi nii ñu koy amal alarba ju jot di ci jàng li muy xasida di ko jox Sëriñ Touba addiya. Ren nag ñu ni fii ba bis ba ñaari weer yi alarba ju jot daañu ko jagleel kenn ci mag ñi àndoon ak moom.
ci mag ña,
Mag ñi defe naa ni di nga ko indi léegi ci kanam. Waaye nag ñu ubbeeku nag ci soxna Mariama Bousso Jaaratullaahi. Soxna Mariama Bousso nag Jaaratullaahi, li tax ñu jiital ko ci liggéey bi, maanaam tolluwaay fi ñu toll sax nga xam ne ñi ngi dëgmal màggal Poroxaan, Yàlla nañ ci ak jàmm. Cheikh Amadou Muntaka dem na, macha allah, ku ne gis na jotaay ya fa am ak na mu doxee foofa, Yàlla ko suñu borom doolee sàmm. Loolu sax taxul, li tax ñu jagleel ko bi si mooy yëg taxawaay bu mu am ci Serigne Touba, donte way juróom la, yemul rek ci kii sama doom la, waaye daf ko liggéeyal liggéey boo xam ni moom soxna si liggéey bu daw yaram la, bu teel ci jamono boo xam ni mosuñoo xam ci taarix ku defal loolu, maanaam ku ñuy wax doomam, muy lu yéeme loo xam ni lu mat a waxtaane la, lu mat a bàyyi xel la. Muy benn diggam ak sëriñ bi ci bi nga xamante bi feeñagul jamono yi xewoon diggam ak sëriñ bi, nga xam ne am na ci yoo xam ne dees na ko wax, am yoo xam ne dees ko wax. Waaye bokkoon na ci kéemaan yi nga xam ni feeñ na ci diggam ak sëriñ bi, mooy bi mu ànd ak sëriñ bi rek la yëg ni moom su tegee loxoom ci xal du ko lakkati. Bi mu yëgee ni ànd nag ku tedd ki rek la yëg ni moom sawara dootu ko lakk. Waaye itam ab diir la ca teg mu yëg ni ki nekk ci moom mi ngi jàng Alxuraan mu di ko dégg. Yooyu yëpp di ay kéemaan yoo xam ni soxna si taxul mu am ci jaaxle baa mu dem fenn wax lenn, mu suturaal ko, muñ loolu, ànd ak moom ca loola. Ba sëriñ bi bi mu feeñee jamono ya ca xew yëpp nga xam ne yi génn ak yi génnul lépp lu kéemaane la, ndax sëriñ bi mooy ko kéemaane. Ndax moom mos a wax ni damaa seet àdduna sépp war a ñëw tund Bawal gën fee set ma wàcc fi. Kër soxna, kër sëriñ Mamor Jaara gën fee set itam ma dugg fa, waaye néeg yëpp nag ma seet néeg soxna ja gën faa laab ma génne fa. Kon sëriñ bi moo tànn soxna si ngir war a ñëw àddina. Kon noonu sëriñ bi kéemaane, kon war nañoo xam ni ay xar baax ak i kéemaan yu bari dana feeñ diggam ak soxna si. Waaye soxna si mat gi mu àndal, muñ gi ak sutura si ak tàmbali gi mu tàmbali liggéeyal sëriñ bi ca booba, nga xam ni loolu jigéen daana am doom mu am lu muy feeñal mu daal di koy wax, baa mu dem wuti wallu, baa mu wax jaaxle, waaye kenn mësul dégg soxna si def dara lu mooy ànd ak moom. Liggéey boobu noonu la dooree ba gis nga ni sëriñ bi tollee ci Mu war a wax ak moom. Dégg nga sëñ Basiru nee na ci téere ba li tax sëriñ bi doon def xiyaamu lay dalagul jàng, soxna Mariama Bousso Jaaratullaahi moo doon waxtaan ak ñoom, di leen soñ naan ko Ahmadu kat na nga teel a tàmm taxawaayu guddi, ndax bokk na ci meloy gaa yu baax ya taxaw guddi di wéetal seen borom. Nga xam loolu moo tax Cheikh Ahmadou Bamba daana bàyyi ba ñëpp fatu mu nekk ci ëtt bi taxaw ngir dundal guddi gi ci kàddu soxna Mariama Bousso moom. Jaar-jaar boobu mu jaar ak moom ba ni sëriñ bi xëyee mu taqali ko ak moom, soxna si mësul deñ ci liggéeyal sëriñ bi. Nga xam li mu koy doon ku jaar ci moom muy waajuram, teewul xam na sëriñ bi, bëgg na sëriñ bi di ko liggéeyal. Ba bi sëriñ bi taxawalee yoonu murit, soxna Mariama génn àddina, mu dem ci yoonu géej gi. Bi mu nekkee Ndakaaru bañ dugal ko ci néegam bu tar boobu, kon dégg na ni mu demee. Keroog bañ ko fa dugalee, soxna si delsi na foofa. Musaa Ka ne keroog la fa gis soxna sunu maam soxna Jaara, mu di ko ñaax te di ko dolli dëral. Nga xam ne ba léegi mi ngi wéy di liggéeyal sëriñ bi. Ba sëriñ bi génnee réew mi itam nekk ci géej gi, natt bi nga xam ne jàpp naa ne mooy natt bi gën a yéeme te bokk ci yi gën a war a jaaxal nit ñi, mooy gas gi ñu ko gasoon suul ko, mu am fa alxames ba mu dellusiwaat. Cheikh Abdou Lahat nee na malaaka yëpp dikk nañ fa, waaye ku dikk rek mun la bàyyi ma ak sama borom. Waaye nee na amul lu mooy jekki-jekki rek yëg ku jàpp ci ay mbaggam, daal di koy génne, ne ko rek doxal sab liggéey, ñii dañ laa bëgg a yàqal. Ba mu geesoo muy soxna Jaara. Kon soxna Jaara dafa am ay taxawaay yu rëy ci Serigne Touba, yoo xamante bi ni waxuma moom ak jubam ak bëggam Yàlla ak topp borom këram ak jaamu Yàllam, waaye diggam ak Serigne Touba maanaam noonu mu ci doxee ak yeneen yoo xam ne xëy na bu ñu ko toppee dana gudd. Moo tax ñu jagleel ko bis bi, tàmbalee ko ci moom. Te it xam ni Serigne Touba day bunt boo xam ne ci moom soxna Jaara bunt la boo xam ne ku ci jaar rek am ngërëmal Serigne Touba.
Macha Allah, macha
Te bis bi ñu bëgg mu gën a kawe, gën a jëm tànk kanam. Te loolu xam naa bu ci mboktaay bi ñëwee dana gën a yaatu, waaye ci tënk rek naa bàyyi kon bu ñëwee àggal ko. Waaye daal loolu moo tax mooy jubluwaay bi gën a yokk tax nu jiital soxna Jaara ci daayira durus bi, jàngal ko ñaari kaamil Alxuraan. Benn bi soxna yoo ko jàng. Man li nag li ma jublu mooy liggéeyam soxna ci daara ji dem ci soxna si, ñu jàng benn kaamil, ñi ci des ñëpp kenn ku ne nga def 1000 qul huwa allahu ahad. Ku Yàlla yi jàng benn kaamil, ñu boole ko limi xasida yi nag addiyal ko soxna si. Loolu mooy liggéey bi nga xam ne moom la ñu tàmbali jëkk ko def ngir waajal bisub màggal Cheikh Ahmadou Bamba ak sant ko.
Macha Allah, jërëjëf jëwriñ ci leeral gu am solo loolu. Wax dëgg Yàlla, ku dégg ni nga waxee dina xam ni li ngay wax lambatu woo ko. Te li am solo ba am solo mooy nit ki lu muy def te doon mu kàllaf, la ngay def war nga xam atte ba. Te li ngay def, li ngeen li fi nga teg yoon wi ngeen di liggéey Sëriñ Tuubaa, dara luñ ci mën a xebantal amul. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci taxawaay boobu ngeen xam ni am ngeen ko ci sëriñ bi. Waaye ngeen jaglewaat ñeneen soxna Jaara. Xam naa bu ñu naree yem ci ñi nga xam ni ndax juróom-ñetti nit lañ ñoo xam ni juróom-ñetti mag lañ ñoo xam ni dañoo àndoon ak sëriñ bi, kenn ku nekk ñooy jagle ñu jaglele ci émission bi lu toll ak 5 minute pour won leen ni maanaam ñii àndoon ak Serigne Touba day wane dayoob Serigne Touba. Maa ngi koy waxtaan léegi ak sëñ jëwri, ma ne waxtaanee ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Serigne bi day wane dayoob Serigne Touba. Kon Mouhamed, mu mel ni ginnaaw soxna Jaara am na keneen kuñ ci taftalaat koo xam ni bokk na ci ñi ñu waajal li bis bi, muy Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Kooku nga xam ni bu dul woon moom duñ mos dara ci Serigne Touba. Kon Serigne Touba dina ñëw ba dem te duñ ko mos a duñ ko mën a xam. Maam Cheikh Ibrahima Fall, lan moo tax ñu boole ko ci bis bi?
Waaw, jërëjëf sëñ Mouhamadou, waaye tamit jërëjëf Seydina Alioune Diop jëwriñ, macha allah, ci waxtaan bu yaatu bu am solo bi mu def ci soxna Mariama Bousso Jaaratullaahi. Wax dëgg Yàlla, képp koo xam ne yaa ngi seetaan émission bi, boo déggee li jëwriñ wax nga xam ne la ci des moo ëpp 100 000 yoon. Waaye boo déggee li mu wax rek da nga xam ni la tax ñu jëbal soxna si bis boobu, loolu yelloo lu ëpp loolu. Kon loolu moom alhamdulilah taala, jërëjëf jëwriñ. Waaye ni nga ko waxee ñi ci des mel na ni bu nga dee topp dana gudd, waaye dañ ci barkeelu lu gàtt rek. Ki ci topp daa mel mooy Cheikh Mame Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina.
Wallahi.
Moom xam nga jëwriñ day ko mat jëwriñ, macha allah. Te it mag ñi mu ànd tànn jëfal na sëriñ bi diir bu yàgg, waaye boo la xoolee li ñu jëfal sëriñ bi yëpp yëpp li ñu bëri bëri bëri, amaana am na ci ñoo xam ne benn jëf la jëf moom moo dugg ci xolu jëwriñ ba tax jëwriñ andi ko ci. Am na ñoo xam ne ñaari jëf, am na ñoo xam ne ñetti jëf. Nga xam ni loola day yóbbaale mboolem jëf yëpp. Waaye bu dee ñëw suñu wet Mame Cheikh Ibrahima Fall, lenn képp képp waroon naa tax ñu boole ko ci. Boole ko ci lépp lu murid def, muy mooy kan? Baabul Muridina. Kan moo ko def Baabul Muridina? Ki sos yoonu murid ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ci ndigalu boromam. Kooku moo teg moo def Mame Cheikh Ibrahima Fall mooy Baabul Muridina. Kon nag yàllante Yàlla na lépp lu am mu def di ko liggéey, maanaam mu bàyyi xel Mame Cheikh Ibrahima Fall lu ba ci buntu boobu ko sëriñ bi def. Léegi nag lan moo tax sëriñ bi mën ko moom mooy Baabul Muridina? Lan moo tax? Ndax ba mu fay nekk du moom dong, bëri na ñu fa nekkuloon di ay kilifa ñi sant fa sant bu nekk, ñii di ay hafiz alquran, ñii mel lu nekk, ñii di ay borom cër ci Yàlla. Waaye sëriñ bi ñu man ni mu tëralee ay yoonam moo ko xamal boppam, xam ni mu koy séddalee. Waaye moom la tànn muy Baabu Muridina, nga xam ne mooy buntu yoonu murid. Loolu képp ku dégg loolu Baabu Muridina rek war nga sa àdduna ngay jàng lan moo tax sëriñ bi capacité am ak sëriñ bi ni mu toll ak sëriñ bi ni mu màgg ak mag ñi àndoon sëriñ bi capacité ni ñu toll ci Yàlla ak ni ñu toll sëriñ bi, sëriñ bi ni kii mooy Baabu Muridina. Kon loolu am na lu tax, la tax nag mooy ñun murid yi moo leen war a gëstu yi jéem a xool loolu mooy lan, te la tax nag moo tax ñu mën a jariñ sëriñ bi.
Dëgg la.
Te mooy sëriñ bi ba mu dikkee ndeysaan ci mbaax gi, ndeysaan ak foog Yàlla, foog Rasulullah yi, maanaam tax na sëriñ bi lu bëree bëri da ko lëmoon. Waaye am nañu ñu fi njëkk Maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye teewul ci nan baaxoo topp kilifa lan lu ci ëpp lan toppee moom. Waaye Maam Cheikh Ibrahima Fall ba mu dikkee daf ñoo xamal maanaam dëgg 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 ni war a jëriñoo sëriñ bi. Ndax alxuraan dani yaa ayyuhal lazina aamanu taqullaaha wabtaxu ilayhi wasila wa jaahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Léegi wasila boobu boo ko joxee sa bopp, est-ce que da nga ci war a desal dara?
Déedéet.
Loolu ba dañu ko xamul. Moo tax alxuraan yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim ëllëg xiyaam suñu borom nee na bu kuréel yëpp bu dikkee, kuréel gu ci nekk seen jiit lay atte na mel mbooloo ma atte ko ci noona. Léegi kon nag kilifa googa ñu war la atte ci moom ëllëg, kooku boo ko jox sa bopp ndax la ci war a desal dara? Loolu ñu bëri dégguñu ko. Loolu Maam Serigne Fall moo nekkoon ci sëriñ bi, moo na ko jàngal ci sëriñ bi, jox ko léppam léppam léppam, nga xam bu nga ko détaillé duñ fi jóg. Te loolu dëgg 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 loolu moo tax ñu jëriñ ci sëriñ bi. Moo tax sëriñ bi ni Maam Serigne Fall sànni naa ko foo xam ne ku doon nu ko waxee jiwriñ sax damaa ku doon xale mbaa yu 70,000 at du tax nga àgg fa, ndax ber gi mu beroon sëriñ bi wéetal ko kañ ko. Ndax Maam Serigne Fall maanaam ci wet maanaam ci saa daanaan xamu woon dara dara lu sëriñ bi. Tey jii mu toon a xam dara lu sëriñ bi, bëgg woon dara lu sëriñ bi, tey jii mu toon bëgg dara lu sëriñ bi. Te loolu moo tax ñu mën a jëriñ, ndax kilifa dëgg ba ma kilifa bu dëgg boo koy topp yow waroo xam sa bopp dara, waaye moom nga war a xam. Yow sa jëm existé wul, jëmmam moo existé, sa bëgg existé wul, sa ak bëggam moo existé. Maam Serigne Fall nag foofu la andi murit yi yeenu sëriñ bi dëgg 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 yee ba tax na sëriñ bi maanaam teg ko foofu mu teg ba tax mu ne ko mooy Baabu Muridina. Kon loolu maanaam loolu rek ba war naa tax lépp mu def mu jiital ko ci. Moo tax xam naa jëriñ ñàkkul ni xalaat na lu mel noonu ba tax mu jiital ko ci. Kon ñi koy mbokk taalibe ñi ngi fi, da nga koy yemale foofu rek.
Ah, macha allah, ah macha allah, jërëjëf Mohamed. Ah, ku dégg rek ñaar ñi ñu waxtaanee ñoom rek doyoon nañ, kenn ku nekk ci ñoom doyoon nañ ñu waxtaanee ko benn bis ba mu jeex takk. Waaye liñ ci mosle rek dana wone ni Cheikhul Khadim daal lañ xamul ku mu doon, day wone ni Serigne Touba la kenn xamul doon. Sëñ Mbay Thiam, ah xam naa du ñàkk nga laal Cheikh Rama Fall, waaye sëñ Adama Gueye daa mel ni ci bis yi dañ ko boole ci daayira durus yi ngir di ko waajale bis bi nga xam ni mooy bisu màggal ak sant Serigne Touba. Ñu war koo def nag le 26 février incha allah, 26 mars incha allahu rabbi, fii ci Daaru Salaam, ci daayira jaar, ci daara jaar mu raqib. Kon ñi nga xam ñooñu def ci jataay bi mooy spécial plateau waajal cant daara Jaalibatul Maraaxib le 26 mars incha allahu rabbi. Sëñ Mouhamed, sëñ Mbay, sëñ Daam Abdourahmane Lo moo ci topp, waaye nag Cheikh Rafal faaw nga laal ci moom.
Jërëjëf Baye Mouhamadou, jërëjëf sëñ Mouhamadou Gueye, waaye jërëjëf jëwriñ. Wax dëgg Yàlla yëkkati kàddu gi ndigal la, waaye li ñuy wax déglu gi moo dàq ci man fi mu ne.
Dëgg la.
Waaw, barki Cheikhul Khadim. Waaw, wax dëgg Yàlla li nu fi wax tubaarkàlla, ku ko dégg rek mu jariñ la. Noo ngi sant jëwriñ bu baax nag, ndax ñu koy waxee sax xalaat bi dafa am solo, ndax bu ñu xoolee la sëriñ ba waxoon ca yonent bi, ayaa xaadimal muxtaari laa tansa saxbahu, ndax fa man yansahum fal matxu matxun mu xattahu lay doon. Loolu day mel ni mooy lii jëwriñ xalaat rek. Kon lii aw yoon la woo xam ne ñëpp war nañ cee bàyyi xel, ndax sëriñ bi dafay koo xam ni léppam daf koo programmé. Ñii ko topp kenn ku nekk ci ñoom suñu boroom a ko tànn mu ànd ak Cheikhul Khadim. Daf ni wali xaada ahbaban bihim uzhiru nuska, Yàlla ma tànnal ay soppeem moom Yàlla ñu ñëw ànd ak man. Kon te bu ñu xoolee li sox jëwriñ wax ci soxna si doy na sëkk, li sëñ Mouhamad wax ci Cheikh Ibrahima doy na sëkk. Waaye sëñ Mouhamad dafa am lu am solo, ndax Cheikh Ibra du moo njëkk a ñëw ci sëriñ bi.
Déedéet.
Wax nañ ni 39 nit jiitu nañ ko fa. Waaye kenn déggu ci Baabul Muridiina. Waaye bu nu xoolee ni ko sëñ Mamadou waxee, Cheikh Ibra dafa am lu mu fekk ci kër sëriñ bi, am lu mu fa indi. Ba déggee sëñ Musaa Ka ni ko yaa njëkk a jébbale sa xol, fekkoon nga gaayee xor-xoral, ña lay takkal ña lay nëxal, yaa wane ngir mu ñuy doxe.
Ndeysaan.
Yaa xam sëriñ bi, yaa xarañ, daa waranteekub sëriñ, bàjjo bi yaa bari njariñ, waane wi yàgg gaa naxe.
Wallahi.
Moo fa xewal soli sagar, moo fa xewal sëkkal kawar, moo fa xewal soli sagar, daaw fa bay di roxee. Nga xam ni dañuy wax ni Seydina Umar ibnu Xataab bi muy ñëw ci kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nam ko fekkoon, nga xam ni fekk na lislaam daanaka amul doole, néew doole. Nga xam ni julli gi dañ koy nëbb, yu baree baree bare duñ ko ñeme. Waaye bi Seydina Umar ibnu Xataab ñëwee nekk 40e personne ci lislaam, la lislaam ñëwee ñeme yooyu yëpp. Ni ko sëriñ bi waxee ci muxaddimaat bi mu ne Abu Bakar Siddiq zo sidqi wala fa rafiqu nabi Mustafa xaar an boobu Abu Xafsinil Faaruqu sarwaaxu naadirun bi ihtazza diinul Mustafa isu saxsihu. Nee na fekk na diina ji maanaam néew doole, waaye moo ko teddal moom Seydina Umar ibnu Xataab. Ndax dafa am nun doon doxee te noonu du yoon wi. Dafa am loo xam ni moo war, moom lañu war a def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loola bi Seydina Omar ñëwee moo incarné loolu ba ñëpp xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii lañu ko war a teg. Waaye Cheikh Ibrahima bi mu ñëwee loolu la indi ci kër sëriñ bi. Ndax bi muy ñëw fekk na yoonu murit am nam at, waaye fekk na nañ war a jàppee sëriñ bi ak nañ ko war a fonkee, loolu yëpp day mel ni des na. Waaye Cheikh Ibrahima moo ñëw am dogo goo xam ni, waaye day mel ni bu ñu xoolee loolu suñu borom moo ko xamal ni faaw nga dem jox Cheikhul Khadim sa mbir, te boo demee Cheikhul Khadim nii ak nii ak nii lañ ko war a toppee. Buñ déggee ni ko sëñ Moussa Ka wax ni mësay xibaaru jébbalam ba wax ni Yàlla mi ko moom moo ko ni Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe, tegtal ko yoon wa ab murit di aw, baraw pexam marit ba am ngërëm bari murit te dootul ree di tex texi. Kon yoon wi Cheikh Ibra xotti suñu borom moo ko ilham ngir mu wane ko ci kër sëriñ bi. Kon kooka day mel ni lu nu defal sëriñ bi rek moom buntu la ca, ndax sëriñ bi nee na mooy buntu yoon wi, te nag waatul bu yoota min abwaabiha. Kon loola day mel ni lu am solo la. Ñii ci jëwrin tànn ñëpp, day mel ni ñi toppoon sëriñ bi ñëpp yeyoo nañ lii. Waaye ñii mujj tànn kenn ku nekk bu nu xoolee wàcc waaye mam ci sëriñ bi day mel ni yeyoo na lii. Lim na ci ñoo xam ne ñu baree bari ñooy ñi njëkk a topp sëriñ bi, te ñi njëkk a topp sëriñ Tuubaa ku mel ni sëriñ Daa Abdourahmane, sëriñ Adama Gueye ak ñu demee noonu. Ñooñu xam na bu xañ na bu ñu ñëwee, waaye dañoo mata bàyyi xel. Même ñuy toppoon sëriñ bi ñëpp rek, kenn ku nekk mat ngaa bàyyi xel ci lu mel ni. Kon fii lii jëwriñ joxoñ aw yoon la woo xam ne murid yëpp war nañ koo bàyyi xel.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Mbaye Diak Mbaye Thiam, di nuyu nag bu baax baax sunu waajur bu baax bañ bàyyi ci kër gi bàyyi naar, ñu ngi koy ziar baax ak mboolem daara Jalibatu Maraqib, jàmbaari Cheikhul Khadim yooyu. Man dama leen bëgg sama bopp, man leen bëggal sama bopp, man boo leen ma bëggul it man bëgg naa leen. Ñuy ay jàmbaar ñoo xam ne ay royukaay lañu. Sëñ jëwriñ, Mu mel ni ginnaaw Soxna Jaara, maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Daam Abdourahmane, dafa am keneen jàmbaar juñ tàmbaar.
Waaw.
Jàmbaar jooju nag jar naa waxtaane bu baax a baax, muy Sëriñ Modou Lo Dagana.
Ndeysaan.
Gone yi ñoom xamuñu sëñ Modou Lo Dagana, waaye ñu leeral ñu.
Waaw.
Sëñ Modou Lo Dagana.
Waaw, waaye yaa ngi tudd sëñ Abdourahmane.
Sëñ Dame Abdourahmane.
Waaw.
Sëñ Dame Abdourahmane.
Waaw, waaye dama cuqur mbur tuuti nag.
Waaw.
Man ndax Cheikh Ibrahima moom day xorom.
Waaw.
Te bëgguma cee bañ a laal.
Bisimilah.
Te sëñ Ahmadou Gueye li mu ci wax doy sëkk. Sëriñ Mbaye Thiam conférencier, li mu ci wax doy sëkk. Waaye Cheikh Ibra li ma ci bëgg na barkeeloo rek mooy bokk na ci li nga xam ne man moo gën a daw sama yaram ci moom. Moo di Cheikh Ibra Fall, gore gi mu gore ci diggam ak Serigne Touba. Dañuy wax tabe ba tabe jeex, tabe ci sa daraja moo gën a jafe. Cheikh Ibra Fall fi mu bokk, askan wi ci réew mi ku ne xam na ko. Ba muy ñëw itam dañ ne ci réer, ndax ku ne wax dégg nañ ci waxtaan yi siiwal nañu ni Cheikh Ibra Fall daana naa fi la ab kaamil, te benn tànk la daan taxawee, ndax dalaa wax naan ñaari tànk jigéen mën na ko. Waaye bi mu ñëwee ci Serigne Touba ba wax ko li mu bëgg, sëriñ bi muy wut, ba sëriñ bi xamal ko ne ko moom mooy sëriñ boobu, ba mu jaayanteeg moom, gore gi mu gore diggam ak Serigne Touba, wormaal gi mu ko wormaal ba Cheikh Ibra Fall amul doom ju tudd Cheikh Ahmadou Bamba. Lu ko waral? Nee da koy bañ a tuddee doom, di ko woo di ko yónni. Xool boobu dimension ci gore. Gore na sax ba keroog bi nga xamante ni Cheikh Ibra, Sëriñ Touba njëkk naa sant ab doomam liggéey. Ba mu ko yëgee daf ko bëggoon a siif jël liggéey ba. Waaye sëriñ bi ne ko santuma la ko, Sëñ Fallou Fall, xaw ma sëñ Motala Fall, moom laa ko sant. Keroog dafa naqarlu miññitu wax ni su ma xamoon ni su ma amee doom dana dox sama diggante ak liggéeyal sëñ Touba, kon ma bañ a am doom. Te muy dëgg ci moom.
Dëgg la.
Ah, Cheikh Ibra Fall bëgg na Serigne Touba ba dem na ba àgg ci dayo bu ko juubee tànkam yi day laxasoo. Dem na ba bu sëriñ bi dee wax du dégg li muy wax. Lépp lu taq ci Serigne Touba mu teg ko foofu. Nga xam ni am na bis benn naar dikk ci sëriñ bi di wax wax yi bëgg Serigne Touba, di ko bëgg seeral sëriñ bi, mu ne ko ndax gis nga Ibra Fall? Mu demal ca moom. Ba mu ñëwee wax nañu bi mu toogee ci moom ne ko man day sëñ Bamba daal di teg loxoom ci suuf bind di bëgg a wax naan sëñ Touba. Ba mu nee sëñ Touba teg loxoom suuf rek yëkkati loxoom, Cheikh bi dafa tibb suuf soosu mëq ko.
Di ko xaar.
Gore woon na ci sëñ Touba ba sëriñ bi lu mos naa yëkkati kaasu warga ne ko Cheikh Ibra Fall barkeelu ci Rasulullaay moo ci doon barkeelu. Mu ne ko boo amee loo ma jox jox ma, boo amul loo ma jox bàyyi ma. Maanaam moom lu jógewul ci sëñ Touba rek yittewoo ko. Noonu la goree ci moom ba bi mu fiy jógee Cheikh Ibra Fall daa wax ni barab bi ñu may denc li fi sëñ Touba bàyyi ñu rob ko, barab bi ñu may rob man nañ ko xóotal ba mu xóot lool ngir ma féete ko kaw ci ak màggal ak wormaal. Sëñ bi kii gore.
Wallaahi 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 wallaahi.
Cheikh Ibra Fall dafa am sama mboktaay boo xam ni ndeysaan fu ma gisee moom dafa am nu muy wax naan Cheikh Ibra Fall ak gore, waaye bu ma ko gisee may am xaal ndax wax ji loolu képp la. Maanaam Cheikh Ibra Fall ak gore, lu ko dal gore ko ko teg.
Waaw.
Te jekk demoon na ba jekk ci bajantu, baa mu beew baa mu soppiku, ndax am nay taalibe, yor na ay doomi buur ak soxna yu ay buur yoroon. Ñi ko topp ñëpp di mbooloo, kum jox ndigal nga def, te teewul keroog la gën a tooxlu ci diggam ak Serigne Touba. Loolu moom mënu ma koo ñàkk a seere ci Cheikh Ibra Fall.
Macha Allah, sëñ Daam.
Waaw, sëñ Daam Rahmaan Lo moom itam Serigne Daam day ko yéeme. Ni nga ko waxee rek du fi xaj, ku ne ñu laaj ci tuuti rek. Serigne Daam Abdourahmane Lo dafa bokk ci ñi teel a ànd ak Serigne bi, ndax daara yi Serigne Momar Anta Saly nekkoon université ba fa la nekkoon di fa jàng. Nga xam ni daana ànd ak sëriñ bi ba bi sëriñ bi di wër ci wëram yooyu, di def li Alxuraan digle te mooy sàkku xam-xam ak lépp, nga xam ne fu mu war a jaar dafaa jaar, daana ànd ak moom. Nga xam ni wax nañu sax bi muy dem gànnaar ca demam bu njëkk moom Cheikh Amadou Bamba àndoon nag moom. Ba mu demee itam da koo joxoon ndigal moom na toppatoo njàngum Alxuraan ak xeetu njàngin yi. Nga xam ne juróom-ñaari xeeti njàngin Alxuraan yi bu ci nekk sëñ Daam da koo xam, maîtriser ko, xam ko, xam njàngin Alxuraan, mokkal ko, am ci ak jagle. Yàgg ak sëriñ bi lool, yàgg koo bëgg, yàgg koo gëm. Bi sëriñ bi wootee yoonu murit bis booba fekk ko fa, sëriñ bi ko yebaloon am lu mu koy doxloo, duñ ci duggee day gudd. Waaye keroog bi mu dikkee dégg ni sëriñ bi kat nee na ku fi jàng képp indi woon demal, képp ku fi des na nga jaayante ak moom jox ko sa bopp. Ba mu ko déggee ca saasa la ñëw jox boppam sëriñ bi nga xam ne mooy 80 personnes. Jël na xam-xam boobu jébbal ko sëriñ Touba, jébbal ko boppam, bëgg sëriñ bi, gëm sëriñ bi. Sëriñ bi bi mu jógee Mbàkke Kajoor dem daa Mbàkke Bawal, wax nañ ni sëñ Daam moo jëkk a dóor nit ngir sëñ Touba. Kon gëmoon na ko, ndax loolu Mbàkke Bawal la woon. Am na xew-xew bu amoon, sëñ Touba yebal ko fa mu dem gis fa ku ñàkki teggin, mu waxee nu warul ci sëriñ bi, waaye da koo dóor. Kon yàgg naa gëm sëñ Touba. Noonu la ànd ak sëriñ bi ba bi sëriñ bi ñëwee Daaru Salaam mu ànd ak moom, ba bi mu ñëwee Touba mu ànd ak moom, taxoog sëriñ bi. Waaye bokk na ci li gën a yéeme ci sëñ Daam Abdourahmane Lo, bis bi nga xamante ni sëriñ bi mi ngi leen di wàcce moom sëñ Daam ak Cheikh Ibra Fall, sëñ Daaru Assane Ndiaye, sëñ Massamba Diop Sam, dafa laaj kenn ku nekk loo bëgg, kenn ku nekk wax, moom mu ni tekk waxut. Ba sëñ bi ne ko Daam Abdourahmane, yow ndax da ngaa amul ak bëgg, luy sag bëgg? Mu ne ko man de am naa ak bëgg, waaye sama bëgg mooy doomi jàmbur yii bàyyi seeni kër, bàyyi seen ndey ak seeni bàyyi ñëw ci yow, képp ku la dégg dikk ci yow bu mu dem safara. Bu kenn dikk ci yow dem safara, waxuma nag sa askan Mbàkke ak Mbusoobe, waaye jàpp fu waaye jóge daal dégg la dikk ci yow bu mu dem safara. Men sëñ Tuubaa ne ko ah sëñ Daam, loolu nag ab yan la, négal ma laaj ko sama borom. Ab diir mu ne ko sama borom nee na loolu lii nga bëgg su fekkee mën ngaa tàmbali bis ni tey ngay naafila kaamilu Alxuraan guddi gu jot, te doo ko bàyyi mukk ba keroog ngay wàcc ab liggéey, mu defal la ko ni nga ko bëggee. Mu ne jaayante naa ko. Sëñ Tuubaa ne ko naa la ci dimbali, dimbali nag mooy defal la kàttanu malaaka ba doo ko yëg.
Macha Allah.
Mu tàmbali taxawul liggéey ba def na ko 53 at.
Ak ñett, waaw.
Ah, guddi gu jot mu jàng kaamil bi def ko naafila ñaar rakka ngir loolu mu jaayante woon. Loolu ndax murid am nañu ko ci cant.
Bu bëri wér wér.
Wallaahi.
Mu jege woon sëriñ bi nag, ba sëriñ bi ba mu yeewee ku nekk dem nga, moom demul. Waaw,
Jëlal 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 jëlal.
Waaw, ñëpp dañ doon dégg ni sëñ Daam daana naafila 100 rakka. Waaye kon ndeke 100 rakka yi mu daan naafila kon tex ak murid yi la kon. Kon lii nga leeral day mel ni kon dafa am lu mu bëggaloon murid yi, sëriñ bi ne ko lii moo koy faj. Kon tex ak murid yi moo taxoon 100 rakka.
Du cër bu mu bëggoon diggante ma borom.
Déedéet.
Waaw.
Loolu lu doy war la. Sëriñ Daam Rahman Lo Liggéey boobu saxal na ko 53 at, nga xam ne benn bis la ko mës a dagg ci dundam, mooy keroog bi sëriñ bi tànnee dëkkaale ak boromam. Ñu jële ko njaareem, te sëriñ bi boole woon ko ci ñi war a fekke jotaay ba.
Ci lu wér.
Ndax sëriñ bi bi mu fi jógee du caagi nag ku ñu fekke, moo bind ñi ko war a fekke ak ñi ko war a fekke. Ñi ko war a fekke ñëpp it moo def li tax ñëwuñu. Waaye moom bokkoon na ci, dañoo jaar këram te boobu sëriñ baa ngi ci woto bi. Ñu ñëw, sëñ Basiru ne ko sëriñ bee la woo. Keroog la ko mës a dagg ngir fekke si jotaay boobu. Ah, sëñ Tuubaa yéeme nañ ma àndaloon, yéeme nañ. Waaye sëñ Daaru Rahmaan Lo, ma tëb foofu mu gaaw. Dafa am sëñ Saliou Touré lu mu ci nettali lu yéeme. Sëñ Daaru Rahmaan Lo, waxuma la sax, denc na ñaari doomi sëriñ bi. Loolu ñu bari war nañu koo xam. Te yor doomi sëñ Tuubaa nag benn képp kiimaan la. Sëñ Tuubaa jox na ko ñaari doomam mu yor leen. Loolu sëñ Daam wane na ni kon jigéen sëriñ bi, waaye jàngal na njabootu sëriñ bi daanaka ñëpp. Ku judd ci Mbàkke moo la xamal boroomam. Jàngal doomi sëriñ bi ci góor góor, jàngal doomi sëriñ bi ci jigéen, ba ci soxnay barsàq yi. Képp ku mësaa nekk ak sëriñ Touba, nekk ci wanagu sëriñ bi, te ba ngay ñëw sa alxuraan matul, sëñ Daam moo lay taxaw mokkalal la. Ndax sëriñ bi du nekk ak wattuwul alxuraan. Ah, sëñ Daam am ci taxawaay boobu, ci liggéey boobu taxawaay bu kawe. Waaye fi ma ciy dollee ci jege gi mu jege sëñ Touba, sëriñ Saliou Touré daa wax ni daa mës a tawat moom sëñ Daam Abdourahmane Lo. Ñu fekk ko ndaam, mu mel ni dafa tawat ba mel ni ku fi bëgg a jóge. Ñu ñëw ci Serigne Touba fekk ko njaareem, ne ko Daam Abdourahmane Lo kat dafa tawat te mel na ni day bëgg a wàcc ab liggéey. Mu ne bu ngeen demee nee leen ko na ñëw wuyu ma. Ñu fekk ko fi mu tëdd, ne ko sëriñ bi nee na nga ñëw wuyu ko. Mu ni bëreet daal di jug dem jàpp julli ñaari rakka, ni ndax moo wax loolu? Ñu ne ko moo ko wax, nee na nga ñëw wuyu ko. Mu ne ma takkal aw fas. Ñu takkal ko aw fas mu war ci ñëw njaareem. Sëñ Saliou Touré nee na bi mu joxee loxo Serigne Touba, mu ne ko nikk, ne ko Abdourahmane tawatoo, yow da nga maa jige, jige gi nga ma jege te xaal fan yi xaal dafay nekk, loolu moo la gand, ndax sama borom damaa sëpp naan ma Ahmadu defal naa la lu ma mës a defal kenn, Ahmadu defal naa la lu ma mës a defal kenn. Xaal boobu nag diis gi mu diis te yow da nga maa jege, loolu moo la gand, moo tax nga mel ni ku tawat, waaye tawatoo. Ba mu ko bàyyee rek mu wér ca saasa. Cheikh Ahmadou Bamba sëñ Daam, kon sëriñ bi mu ne ko da nga maa jige ba xaal ju mu nekke wàllu ko sëñ Daam. Sëñ Tuubaa bëggoon na ko, fonkoon na ko ba àgg na ni Daam Ahman Abdourahmane Lo ku xamoon am doom tudde ko ko li ci nekk, doom joo am moom nga koy tuddee. Sëñ Daam Abdourahmane Lo ku yéeme la. Tey nag oh moo tax Cheikh Ibra Fall bi ko sëñ Tuubaa ne tànnal ci fere yi xarit wëllëre, moom la tànn.
Moom la tànnoon.
Moo ko taxawu, jàngal na ko 100 kaamil alxuraan. Kon kooku mooy sëñ Daam Abdourahmane. Noonu meloon ci sëñ bi nag, ak diggante bu ràjj boobu nekk ci biir njabootu sëriñ bi te dara yàquwul. Nga xam ne sëriñ bi nekk ci biiram dafa jafe, ndax moom ñu ko wër ñëpp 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 ay kéemaan lañu. Mu nekk ci diggante boobu yor njabootu sëriñ bi, jàngal njabootu sëriñ bi, ba noppi doon koo xamante ni sëriñ bi wóolu na ko ci lépp. Ba bi mu jógee ci géej gi ne na ko sëñ Daam da ko jox der ba mu doon jullee, jox ko kaamil ba mu doon jànge, ak këll ba mu doon jàppe. Ne ko li tax ma jox la ko nag mooy yoonu géej gi bi mu taxawee coow yi daa bare, ku nekk di wax nga ni tekk. Man la Abdourahmane ndax da nga ma dul wax sa xalaat? Mu ne ko man du ma la wax xalaat. Abdourahmane lim séq yow may ko jox ko ndigal mu jëfe ko. Yow li sa borom ndigal xam nga ko, demal nga defe ko te nga wax ñu li ñu war a def.
Macha Allah.
Ne ko sa kàddu googu nag moo tax ma jox la sëriñ bi.
Macha Allah, jazakumullah. Ah, mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy suivre ci seen télévision Thiès TV ci émission bu mag bi nga xam ne spécial plateau la ci waajal ma màggal ak cant Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xam ne daara Jaalibatul Maraaxib moo koy def fii ci Darou Salaam di le 26 mars incha Allah rabbi. Moom lañ leen may ni tey di ci waxtaane jàmbaari Cheikhul Khadim yi nga xam ni kenn ku nekk ci ñi doyoon na bis. Ku déggee ni jëwriñ waxee ci Soxna Jaara, Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Dame Abdourahmane, ba ci Serigne Modou Lo Dagana mii ñuy waaj a waxtaane tey, faw nag ñu leeral ñu kon mooy sëñ Modou Lo Dagana. Sëñ Mouhamed, sëñ Modou Lo Dagana, waa naroon na ma laal sax, waaye tey damay def idaala jalsa bi rek, bàyyi gars yi doxal, maanaam di modéré. Waaw, ndax sëñ Daam li liñ naan mag ñi àndoon ak sëñ Tuubaa ñëpp a gore. Dafa dal sëñ Daam, dafa tëdd guddi am lu ñëw ni ko sëñ Daam Abdourahmane xut bu zaman nga. Sëñ xut bu zaman leneen la. Ba muy ñetti yoon mu ne saytaan daf koy waaj a yàqal. Mu ne daal day xëy dem ci Serigne Touba. Jóge ndaam takk fasam dem ci Serigne Touba. Nee nañ biñ ñëwee ñu ngi fekk Serigne Touba poot loxo naan alhamdulilah bi ma yàlla maye ay xut bu zaman ci yoon bi. Alhamdulilah bi ma yàlla defalee ay xut bu zaman ci yoon bi. Sëñ daam ni groupe xam ni kon ki ko doon wax naxu ko. Te teewul taxul mu bàyyi li mu jàppoon ci Serigne Touba, da gën a jàppal Cheikhul Khadim. Kon sëñ Touba ñi ko àndaloon rek bu ñu ko doon waxtaanee danañ xam ne sëñ Touba kenn xamul lu mu doon. Mohamed, sëñ Modou Lo Dagana, Sëñ jëwriñ daa xuus ba fàtte ko, waaye sëñ Modou Lo Dagana mooy kan?
Jërëjëf. Waaw, jërëjëf.
Mooy kan?
Jërëjëf sëñ Mouhamadou, waaye jërëjëf jëriñ tamit ci waxtaan yu am solo yu defaat moom itam. Mel na ni laaj bi sëñ Modou Lo Dagana mooy kan? Sëñ Modou Lo Dagana mooy kan xaju fi.
Xaju fi.
Waaye ñu wax ci barkeelu ci rek.
Li tax ñu boole ko ci liggéey bi. Macha Allah.
Sëñ Modou Lo Dagana moom itam day kenn ci ñu àndoon sëriñ bi. Moom itam bokk ci nga xam ne jëfal na sëriñ bi jëf yu yéeme. Waaye ndeysaan Sëriñ Tuubaa nag moo gën a gore ñëpp. Lu ko waay jëfal lu mu rëy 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 ba yem nit ñi, wallaahi moo la gën a xam tey delloo na la ko. Te loolu Sëñ Modou Lo Dagana loolu da cee feeñ. Sëñ Modou Lo Dagana ci tënk rek, sëriñ bi bi nga xamee ni mi ngi liggéeyal boroomam ba tubaab yi am ak réeroo diggante moom, ba mu jëlee ko ci réew mi, taqale ko ay bokkam ci saahir, taqale ko ak ñoñam, taqale ko ak njabootam, taqale ko ak taalibeem, taqale ko ak waa réewam, jëlee ko fi, tooñ ko tooñ gu leer naññi, mu nangu lépp ngir lislaam, ngir liggéey Yàlla. Bi ko fi julee ñoom tubaab yi yóbbu ko ci seen réew ngir lan? Sànq ko ngir bëgg lislaam fay. Ba nga xamee ni sëriñ bi am na ay at, nga xam mën na ni am na fa 5 at yoo xam ni kenn xamaatul ci moom dara, ndax tubaab yi seen xeeru saay-saay foo ko takk da ko weesu. Danoo àgg di yëpp sëriñ bi jëf yoo xam ni dana ko sànq, waaye lu mu jëf rek sëriñ bi boroom ànd ci ak moom, lu mu jëf rek sëriñ bi boroom ànd ak moom ba jëfee du sotti. Waaye tubaab bi ba demee ba xam ne mënu ci dara ay léewén, danoo mujj jël sëriñ bi yóbbu ko ci àll Gabon yi, àll boo xam ni àll bu tar la, àll bu lëndëm la, dafa def benn néeg, tabax ko ba mu daj, dugal ci sëriñ bi denc ko. Daal di ga aay waaye Gabon daan ni sëriñ bi de dañuy aaye sax ku tudd aw turam, ndax lan ñu bëgg a gëmloo nit ñi. Loolu xeet naa feq la woon, bëgg a gëmloo nit ñi ni sëriñ bi nekkatu fi, ndax comme say pexe sottiwul léegi ci ay dil lay dox, bëgg a gëmloo nit ñi ni sëriñ bi nekkatu fi. Léegi bu dee boo dëkk ba gëmloo la, léegi nag ca ñoo gën a jege asamaan ñun. Léegi nag nga xam ne ba demee ba dem lu yàgg xamatu ci dara, demoon na ba xibaar bi ñëw fii ci réew mi. Bi xibaar bi ñëw ci réew mi sax ñu bind bataaxal la sëriñ bi nekkatu fi, ba mag ñi yëg ko commencé am ñoo xam tàmmil nañ ko gëm. Ba am na loo xam ne jëloon daa ci war daa def ay waxtaan ci soxna Fatou Issa ci gëm gu gëm Sëriñ Tuubaa.
Ci lu wér.
Waaw, nga xam ni mag ñi jaaxle woon nan ba ñuy tàmbalee nekk fee, kii nekk ci lee, nga xam ni tiit na lool, nekk ci ak jaaxle ak réer. Waaye Sëñ Modou Lo Dagana moom bis moo toog jékki-jékki daan ni ay jamono day am na kun fi jële woon muy kilifa di liggéey Yàlla, waaye kooku ñoo bokk réew, mu def sénégalais, mu def sénégalais, ñu tooñ ko. Léegi nag kooku danaa jug dem wëri ko. Léegi ñu wax na bisu talaata la woo ay soxnaam ba ñëw, muy leen ku baax ki ñu fi jële woon laa dem seeti. Benn am damay ànd ak moom dina si ba ma def comme moom. Daa dafa ay soxnaam nag ni ku ma mën a xaar na ma xaar, ku ma mënta xaar yiwi naa la. Génn ci bisu talaata ak i loxoy keseem. Nga xam ci saa yi sëriñ bi defalu ko dara. Te booba bët nañu fi nekk ñoo xam ne topp na sëriñ ba sëriñ bi seexal leen, ñoo xam ay taalibe, taalibe liggéey di leen jox booba. Waaye moom sëriñ bi defalu ko woon loolu booba, waaye téew moom volontaire gëm ko, maanaam ni da koy seeti. Waaye seeti gi da nga koy tënk lu nekk xew na ci. Ndax seet na ko am at. Nga xam bis ba mu jóge woon foofa, bis boobu la wax da ko gis. Nga xam ni laaj ba mu mujjee laaj ni ku ñuy wax Ahmadou Bamba, tubaab bi jëlee woon ko fi nangam ak nangam, ña nga ko mujjee laaj ni ko ñun de la mujjee xam ci moom fii la tubaab bi jaaroon ak moom. Mu topp àll bi, topp àll bi, topp àll bi, topp àll bi ba gis néeg boo xam ni ay cet lu ñu ay seng lay gis. Léegi nag xam na sëriñ moom ndeysaan ko boo demee ba kii rek mollu la. Léegi ba demee ba ci néeg ba xalaat ni sëriñ fii la war a nekk, mu wër néeg bi di jàng xasida. Boobu muy jàng xasida la nga dem mislu Mustafa Muhammad, ba mu àggee ci baytu huwa nabi wa rasul wa xalil, daal di mel ni ku gàgg. Waaye bi mu leen ku gàgg, xam nga huwa nabiyu wa rasulu wal xalil wa huwa al habibu wal imam wa dalil. Bayit woowu tagg woo dafa riis, da war xabu mujj bi, te sëriñ bi bëggum bëgg Rasulullaay mun koo muñ. Loolu tax na lépp lu jóge ci Rasulullaay daan teg diglu ko, te bu fekk xam nga moo ko bind. Sëriñ bi xam na la ci topp, te la ci topp tagg wu neex la, da koy yàkkamte dégg moom itam sëriñ bi. Waaye ba sëriñ daam waxee ba ne huwa nabi wa rasul wa xalil, ñu tekk sëriñ bi mënu ko muñ, ne ko huwal habibu wal imam wa dalil, ci biir.
mu xam ne Macha Allah. Ah, kooku day mooy sëñ Modou Lo Dagana. Ku weddi laajal sëñ Modou Lo Dagana ba mu laataa gisee ak Cheikh Bamba booba sori na.
Xëy na kooku bi bisu talaata na mu ci géej gi bañ naan xat maata. Ba weer ba dellu see ci déwén saak bisa la dara seeru Bamba ngir pas-pas ba.
Ndeysaan.
Sëñ Modou Lo Dagana kooku moom mënaguñ cee ne sëñ Mbay, sëñ Modou Lo Dagana.
Jërëjëf sëñ Mouhamadou Gueye, wax dëgg Yàlla nee nga xamle ko xaju fi, waaye xamle nga ko. Wax dëgg Yàlla ku dégg li nga wax dana xam sëñ Modou Lo Dagana mooy kan ak ban pas-pas la amoon ci Cheikhul Khadim.
Wallaay.
Ndax bul fàtte ni sëñ Mamadou nee na bi sëñ Modou Lo Dagana di wëri sëñ Touba dub murit, boobu xamul sëñ Touba, mësut a gis sëriñ bi.
Di murit xamu ko woon sax, mosuñoo gisee.
Waaye pas-pas bi mu am ba woo ay soxnaam ni leen ku ma mën a xaar xaar ma, ku ma mënul xaar jéggal naa la, waaye damay gis Cheikh Ahmadou Bamba wala sama bàmmeel sori.
Wallahi.
Wallaay.
Te li ci gën a yéeme mooy bi muy jóg dafa wut yóbbal bu doy, jël addiya joo xam ne daf koo ber ni lii moom su sama bët bi tegee Cheikhul Khadim moom laa ko jox addiya. Waaye wax nañ ne bi muy dem ba yóbbal bi jeex daana liggéeyaan lu mu dundee, waaye addiya jam façon ngir jox ko Cheikhul Khadim nee na du ko laal mukk.
Ci lu wér, ci lu wér.
Di liggéey ñu koy fay muy dund, dem ba xiif sonal ko, waaye addiya jam façon ci suuf ni Sëñ Tuubaa la koy jox, da nga gis sëriñ bi jox ko ko mbaa mu faatu. Nga xam ne am at addiya ji fas na ko at,
Pas-pas bu rëy la.
am at ni nga ko waxee, maanaam ba weer wa dellusee ca déwén sa ak bis ba lay doog a seeru Bamba, bis ba mu fi jógee ca weer wa ak bis ba ca déwén sa lay doog a gis Sëñ Tuubaa. Nga xam ne fu ne jaar na fa diggante Sénégal ak Gabon, dëkk bu ne jaar na fi ngir gis Cheikhul Khadim. Waaye Sëñ Musaa Ka nee na talaatay ñetti fan ak juróom-ñaar ci weeru Saxbaan lañu jekki ñoom ñaar.
Ndeysaan.
Nga xam ne 27 ci bisub talaata lay la toog a Cheikhul Khadim. Nee na sëñ Modou, nee na keroog sëñ Modou Lo Dagana mel na ni dem na aljanna ba mu saafoonteeg Bamba aajoom faju na.
Wallahi.
Seex Bamba it mel na ni ñëw na Touba ngir mës la toog ak nit ku ñuul lu dul booba.
Ndeysaan. Ndeysaan. Oh.
Mu ni keroog la njëkk a gis mina rijaal wolof bu naan dama ñi dëkk Sénégal. Keroog la ko Cheikhul Khadim juróom-ñaari at, ndax 1902 la sëñ Modou Lo Dagana demoon.
Balay sa.
Juróom-ñaari at Cheikhul Khadim daana dégg sax ñuy waxantu ay wolof, waaye mina rijaal wolof bu naan dama ñi dëkk Sénégal, keroog la ko Sëñ Tuubaa door a gis. Moo tax keroog fàttali na ko Touba ak yëf yi. Tey pas-pas boobu bu ñu fàttali sëñ Modou Lo bi mu ñëwee sëriñ bi daf koo yónniwaat Sénégal, mu doxaat dellusiwaat ngir woowaat ma woosi maam Cheikh Anta. Bi mu ñëwee itam ba sëriñ bi waaj loo ko ba ñoom ñaar yoo war a ànd, ñoo ànd mook sëriñ bi dellusiwaat Sénégal. Waaye nee na bi ñu nee teggi seen tàngam ci tefes gi, sëriñ bi dana ko Modou Lo mënatumaa dem, dootuma dem Sénégal.
Ci lu wér.
Ndeysaan. Balay sa.
Su ma ne ko Mbàkke lu tax? Mu ne ko suufu Gabon gi xanaa déggoo ni muy jooyee. Nee na jaamu Yàlla gam doon am jeex na.
Ndeysaan.
Sëñ Modou Lo Dagana ni ko Mbàkke nag gannaaw Gabon gi nga fekkul baax moo mën a jooy ngir jaamu Yàlla gu jeex, rawatina nag fa nga bawoo.
Sa
Ndeysaan. Dëgg la.
Sëñ Moussa Ka nee na keroog sëñ Modou Lo dana ko cas boot dox ak moom,
Ndeysaan.
Ci Seexul Xadiim.
waaw, nga xam ne dugg ak moom ci biir gaal gi.
Waaw waaw.
Kooku kon mat naa, waaw, kooku mat naa demee.
Ah, kon gone ñi nga xam ne
Kon dañuy bàyyi.
Da ngaa joxe keneen.
waaw waaw.
Sëñ Modou Lo mun ma ko romb. Lépp lu ci mat a wax, li nga xam ne mooy dëgg dëgg li tax ñu jagleel ko bis bii, mooy pas-pas boobu rek.
Pas-pas.
Pas-pas boobu mu am. Sëriñ bi dem na, am na ay at kenn xamul ci moom dara, mu xëy laxasaayoo fii woo waa këram àgg ci ni leen su ma ñëwaatul damay dem, waaye du ma ñëw te ki may seet gisuma ko. Koo mën a xaar xaar ma, koo mënta xaar jéggal naa la.
Ndeysaan.
Bàmmeel bu sori rek baa ma gis ko ànd ak moom.
Macha Allah.
Nga xam ne moom dee la jaayante. Sëñ bi loolu kawe na de.
Waaw.
Lool.
Wër ko fukki weer ak ñaar. Fukki weer ak ñaar ngay wër jënn jëmm joo xam ne mosoo ko toog ak moom. Fukki weer ak ñaar muy jëkk dëkk bu nekk mu jaar fa, fu mu jaar laaj nga xam ne xeex na ci yoon bi, sol na ci militaire, lu ne def na ko ci yoon bi ngir bëgg a gis sëriñ bi.
Ba gàjju ci sax, gàjju ci sax ngir bañ a ndeysaan.
Ah, ngir rek bëgg a gis sëriñ bi. Sëñ bi ndax kooku kenn mënu ko jaay bëgg sëriñ Tuubaa.
Ah déet waay, ah déet
Déedéet, déedéet.
Mu dem ba gis sëriñ bi, sëriñ bi yónniwaat ko fii, mu ñëw yóbbuwaat maam Cheikh Anta ba fa ak sëriñ Modou Diom Ndiaye.
waay. Ndeysaan.
Ah, nekkaat fa mook sëriñ bi nga xam ne am na dafa xoromu sax li nga ko waxee. Waaye li ci gën a doy waat mooy bi mu ñibbisiwaatee fii, moo tax sëriñ bi ku ci nekk xam na li nga yelloo.
Waaw.
Bi sëñ Tuubaa nekkee gànnaar te bëgg woon ñëpp fekk ko fa, ndax gànnaar ni mu bindoo moom la tegoon Dagana,
Moo indi sëñ Modou Lo daay dëkkul Dagana.
moo ko indi dëkkul Dagana.
Macha Allah.
Waaye sëriñ bi dafa bëggoon kuy ñëw gànnaar moo lay woo, ndax daa am ñum tànn bëggul nu ñëw fa, am na ñoo xam ne bëggul nu fekk ko fa, ndax gànnaar day dëkk boroomi xam-xam ak i nit Yàlla te bëggul a ànd ak kenn ku kuy def leneen. Mu teg ko Dagana ne ko nag ku ma woo na ñëw, ku ma woowul bu ñëwee fii na wàññi ko. Yow nag kenn mënu laa jaay ak taalibe, ndax kenn gënu ma laa gëm.
Wallaay.
Loolu nañ ko wax sëñ Moustapha Lo, noonu la ko jàpp waxee. Sëñ Tuubaa dana ko yow kenn mënu ma laa jaay ak taalibe, ndax yaa ma ba ma yaa ma doxee woon fii ba fekk ma maa yomba.
Te it kenn gënu laa ëpp kattan, ndax doo bën doo faf. Si mu loolu dafa amoon kattan, am doole. Mu ne ko kon nag saxal fii. Kooku boo ñëwee di ko jaay daraja, boo leen wàññi ko da ngay wàññi ko.
Wallahi.
Moo tax nit daana ñëw ba agsi di ab seex di borom cër, ndax sëriñ bee la woo. Nga ne mu ne kon wàññikul, nga mu ne hee wàññikul. Wala nga waaw dama lay waaw nga daal wàññiku.
Waaw,
Kon kooku mooy Sëñ Modou Lo Dagana, ma barkeeloo ko ci bu baax.
Macha Allah.
Waaw, jërëjëf.
Dafa mel ni sunu jataay bi suñu yemoon ci ñii rek day doy sëkk. Waaye dañu war a laal tuuti nag ci li nga xam mooy daara ji. Waaye faaw ñu laal ci ñii eggale ko rek, eggale suñu yéene. Waaye kenn ku nekk ñu may ko ci 2 minutes, 3 minutes, ngir xale yi xam ni jàmbaar yii jar nañoo toppi nag, ndax ci ñii la ñuy jàngee ak taalibe nag. Sëñ Modou Lo Dagana borom cër la woon, xaafisul Qur'aan woon, nekkoon koo xam ne macha Allah am cër ci suñu borom, waaye dafa am lu ko manqué woon.
Waaw, te wala bi sax am na baatin, saa yi la ñuy wax,
Saa yi ba ñu waxtaanee. Waaye li ko manqué woon la tëdd guddi ñu ne ko kii ngay kii, il faut nga gisanteeg Ahmadou Bamba, ci ngay soog am li ngay am. Looloo waraloon mu jóg nag daal di tay la këram. Jërëjëf jëriñ, dafa mel ni ñu ngi ci juróomeelu nit bi nga xam ne juróom-ñaareelu rijaalullaahi bi nga xam ni mooy Serigne Siré Lo borom sànna. Sëñ Siré, waaw, sëñ Siré, sëñ Siré, sëñ Siré Lo borom sànna.
Sëriñ Siré Lo Sànnoosi.
Waaw.
Ndeysaan. Sëñ Siré Lo day ndeysaan ci Sëñ Tuubaa moo bari le. Sëñ Siré Lo ku baax la. Koo xamante bi nii sëriñ bi daa am fu mu wax ni lu nekk Yàlla jox na ma ci ab lim, waaye Siré Lo kenn képp la ma ci jox.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw. Sëriñ Siré Lo, sëriñ bi nee na suñu borom kenn képp la ma ci jox, muy Siré Lo Sànnoosi. Sëriñ Siré Lo bi borom Tuubaa jógee ci géej gi, ànd ak ñi mu li mu àndal lépp cëppeelu fii ci réew mi. Jóge fa dem Ndar.
Sëñ jëwriñ, kon bu ko neexee jëwriñ nga si Mouhamad Lamine, nga mayaale ñu affiche numéro bi rek.
Waaw, ñu mën a
Pour mbokk yi nga xam ne bëgg nañoo dab ci biir daara ji, waa daara ji bëgg nañoo dugg. Te li ñu desee yaakaar naa ni bareetul. Ñu may leen rek incha Allah rek, ku ci mën a dugg rek ñu dugg.
Ñu ngi siyaar baax Ñu ngi siyaar baax waa daara yi Jaalibatu Maraaxib, ñu ngi ñëw léegi.
ay minutes rek incha Allah rek.
Bi sëriñ bi jógee ci géej gi dem Ndar, jóge fa ñu bàyyi ko, bàyyi néggandiku, mu ñëw Sànnoosi ci juróomi fani koor. Fekk nag am na te nag sëriñ bi ba noppi, nga xam ne diggante boobu am na lu fa xew, ndax bi sëriñ bi jógee ci géej gi li mu àndal ci ngërëm yi ak daraja ji yokku ji ak kawe, nga xam tubaab mësta jàpp kenn ngir xeex yóbbu la nga ñëwaat ku dul moom. Bi sëñ Tuubaa ñëwee nag riir mi bari na, sëñ Tuubaa del siwaat na, sëñ Tuubaa mu nekk am riir ci réew mi tey lu war a am. Ñëpp bëgg koo taataan, ku ne bëgg koo gis, ku ne bëgg koo daloo. Borom Tuubaa ni cëpp Sànnoosi bëgg a daloog sëriñ Siré Lo. Nga xam ne ba mu jubee sëñ kër sëñ Siré Lo, am na ko fa dab ne ko Mbàkke nañ dem nga dal ak man. Mu ne ko kër Siré Lo laa jëm. Mu ne ko Siré Lo de këram ga dafa ràpp. Wax na ko loolu. Mu ne ko Siré Lo këram ga mën naa ràpp waaye xolam ba ràppul. Waaw, xol ba sàkketu na. Waaw, moo tax sëñ Tuubaa xoolul woon alal.
Déedéet.
Ba mu ne ko sëñ Siré Lo booba am na kër yu gënoon a jekk ci dalal ko, waaye booba sëriñ Siré Lo sëñ bi tànn la tax mu am nag baatin ba moo ko xam. Waaye ba mu ñëwee sëriñ Siré Lo nee na keroog bi sëñ Tuubaa ne jaas ci digg ëtt bi ci kaw fas wa, ñu ne ko kaay génn, Ahmadou Bamba ak na sa kër gi. Nee na keroog bi mu ñëwee ba jub sëriñ bi ba daal di waaf ci suuf sukk.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa ne ko ana Siré foo may dalal?
Oh.
Fuy dal bi.
Waaw, nee na waaw, nee na kaddu googu moo ko dàqal àddina li ci biiram, àjjana gi ñuy wax, nee na kaddu googu moo ko dàqal. Siré foo may dalal.
Ndeysaan.
Mu xam ni moom moo war a daloo Cheikh Ahmadou Bamba. Moo tax ngan nga yéeme na ba daa mujjoon kër yëpp, néeg yëpp, sëñ Siré dani nañu wàcce puj yi te guddi bant yi def ko muy mat. Nga xam ni foofu la sëñ Tuubaa am ak weeru koor ba mu jeex tàkk.
Ndeysaan.
Fa la ko wooree. Ca kori googee ba sëñ Tuubaa di julli lu yéeme xew fa.
Ndeysaan.
Ndax sëriñ bi moo tax ku doy waar la.
Cheikhul Khadim.
Sëñ Tuubaa moo yéeme.
Wallaahi.
Am na ci àll bi booba juróom-ñaari at ak i weer di jullil it moom kepp, korite ak tabaski moom kepp, di woor moom kepp, nekkut ak kenn, buy liqaam sax, buy julli kenn du liqaam, buy ñaan kenn du amin, moom kepp. Waaye keroog bi mu ñëwee Sànnoosi woore fa koor ga ba korite ga ñëw muy julli, keroog lu ëpp 300 nit baa lu ko ëpp féete ci ginnaawam, nga xam ne bu nee allahu akbar, bu nit ñee ne allahu akbar, pitax yi dañuy naaw, picc yi ngir mbooloo ma bari. Xàmmeewul julli gëm daan julli moom kepp ak tey ji topp gi ñu topp ci ginnaawam.
Macha Allah, macha Allah.
Foofu la jullee ba sëlmal, jëkk muy jóg am ku sol lu weex tàll génn ci àll bi ñëw ba ci kanamam teg lu mel ni ab pax mu def ndox, daal di dem, waxut ak kenn. Ba mu demee borom Tuubaa ne ndax xam ngeen ki fi ñëwoon kan la? Mu ne kooku mooy Seydina Jibril, daa dikkoon di ma indil ndoxum aljanna ngir ñu barkeeloo ko.
Macha Allah.
Ndox mooma lu néew la woon, waaye dañ koo séddale keroog ñëpp xewlu yi. Moo tax si Musaa Ka ne na keroog kore ga moo dàqaloon waasaan nag keroog aljanna nam ko waxee. Bisub alxamis la woon. Sëriñ Siré Lo moom nag ginnaaw bi sëriñ ba muy dem dana ko Siré bàyyi fi dëkk bi te ñu ànd.
Ndeysaan.
Sëñ bi doyloo woon ko nag. Nga xam sëñ Tuubaa woo na bis njabootam gi, sëriñ Fàllu, sëñ Modou Moustapha, ne leen wër leen kilifa yi nga xam ne ñoo ànd ak man, siyaar leen, te ngeen jëkke ko sëñ Siré Lo, te bu ngeen demee lu mu leen wax na ngeen dikk wax ma ko doo ko jàll. Bañ demee ci moom ba nuyu ko ba toog, mu wax ko leen sëriñ bi wax ngir siyaar si gi, mu leen sëñ bi daa baax rek, waaye man li ma leen dénk mooy lu yàgg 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 na ngeen doon ay sëriñ, ñu doon ay taalibe, waaye bu leen doon ay buur ñu doon dak. Su ngeen doonee ay sëriñ ñu doon taalibe lépp baax, bu ngeen defee seen bopp ay buur ñu doon ay dak lépp yàqu. Loolu daal mooy sama dénkaane. Ba ñu ñëwee ci sëriñ bi wax ko li mu leen wax, dañu ak saa loolu tax ma yëbal leen fa. Kon sëriñ Siré Lo diggam ak sëriñ bi lu yaatu la, waaye li ci gën a waral mooy tànn ko sëriñ bi tànn jóge ci géej gi ànd ak lépp jundulay xaalibin yi ngërëm yi mu daloog moom ba noppi wax ni moom kenn laa ci am, moo tax mu bokk ci ñu boole ko ci.
Macha allah. Ah, kon sëñ Siré borom sànna mi ngi noonu. Kon mbokk yi nga xam ne yéen a ngi def ci jataay ba léegi rek, ni ma koy faral di waxee, yéen a ngi ànd ak seen spécial plateau ci waajal màggal ak can Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xam ne Jaalibatul Maraaxib mi ko def, bi nga xam moo nekk Daaru Salaam, te njiit li di sëñ Aliou Diop ñoo leen may plateau bi tey, fas yéene waxtaane mag ñi nga xam ne ñoo toppoon Cheikhul Khadim. Ñu waxtaane ci Soxna Jaara, Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Dame Abdourahmane, Serigne Modou Lo Dagana ak ki nga xam ne mooy Serigne Siré borom Sanosi. Waaye nag teg ci jàmbaar ji nga xam ni moom yitteem, yëngoom, dalam yëpp Cheikhul Khadim la, bëggul dara. Ba bi muy faatu nee na fas yéene maa wor Cheikhul Khadim di faatoo ci dëkk bi nga xam ne maanaam taax yi la bàyyi daara ji ma sëñ Tuubaa bàyyi, muy sëñ Mandumbe rob xabaar.
Ndeysaan.
Lu tax ngeen boole ko ci bis bi?
Waaw, jërëjëf sëñ Mahmadou, waaye tamit jërëjëf jëwriñ moom itam ci waxtaan yi andi ci sëriñ Sidi. Xam naa man daal, xam naa daal yéeme na, waaye mag ñi li tax ñu tànn gi leen tànn day mel ni daanaka da waroon def ay bis bu nekk ñu am bis boo xam ne kenn na koy jagleel daal. Ndax kenn ku ci ne boo duggee ci moom la ngay tàqal Sëriñ Tuubaa diggante ma sëriñ bi dafay doy waar goo xam ni doo bëgg sax bàyyi, yéema ko diglu, doo bëgg ñu bàyyi. Moo tax daal, moo tax ëpp ñoom ëpp na àdduna daal. Waxuma laa ko gis.
Wallaay.
Sëñ Mahamadou Ndoumbé moom.
Mouhamad Lamine, nga may ñu numéro bi ndax waa daayira jaar bu tax Daaru Salaam ñu mën a barkelu ci jataay bi. Bisimilah.
Cheikh Mahamadou Ndoumbé moom ñaar moom gën a marqué ci moom. Ndax si Ahmadou Ndoumbé Mbàkke la sant. Bokk sëriñ bi, di rakk ci sëriñ bi. Waaye laxasaay woon di liggéey sëriñ bi, génn réew mi dem ci réew Afrique yi ba dem Mali, yàgg fa loolu liggéey sëriñ bi. Nga xam ni dem ba nga xam ni kii Mbàkke la sant, ñu koy wormaal di ko jox cër, mu far dindi Mbàkke ga daane Fofana laa sant. Ndax lan? Nëbbu ak cantam, nëbbu ab cëram, nëbbu darajaam, ngir lan? Am possibilité nekk ku woyof ci saa bu mën a liggéey sëriñ bi. Loolu yombul.
Déedéet.
Moo tax sëriñ bi fay na ko. Ñaareel ba, sëñ Mouhamadou Ndoumbé du ñu ngoo léegi ak mu jëm tawat na tawati wuyu ji boroomam, nekk ci dëkk ba, dan ni nan dem ca daara ja, ca tool ya, ndax xam na ni day wuyu ji boroomam. Muy loolu du ko defee ci kër gi, ndax foo fekk mi ngi ci tool yi liggéey sëriñ bi. Nga xam ni ca daara ja, ca tool ya, ca fa la wàccee. Te ba wàcc, li gën a yéeme mooy der gi mu naan laxasaayu liggéey sëriñ bi mi ci digg li. Ba der ko wax na ni moo leen ko robaale. Nga xam ne dund na 50 at liggéey sëriñ bi, 55 at. Sëriñ bi gërëm ko, teewul mu continué liggéey takk dak liggéey sëriñ bi ba ni mu wàccee liggéey, dergaan ca sëriñ, dergaan ca ndigg la. Nga xam ni moom bokkoon na ñi nga xam ni ñi daa yomb ak dund ci kër sëriñ bi ci la bokkoon. Nga xam ne sëriñ bi bi muy nekk Gabon ci réew yi sori sëñ Mandumbe booba mi gor Kër Magay Ndaw. Moom mu ñu fa su wet dëkk sama sëriñ fa la dëkk. Nga xam ne nekk na fa juróom-ñaari at sëriñ bi nekk ci géej gi, fa la nekk di liggéey sëriñ bi, waaye lu mu bay ak lu mu am ci addiya yóbbu kër sëriñ bi, njaboot sëriñ bi di dund.
Lan mooy indi xabaan bi? Sëñ Mandumbe xabaan, lu ko yóbbu xabaan?
Loolu de xanaa.
Waaw, non, laaj la ci biir laaj la, ndax ñu bari dañu yaakaar ni da nga dudd si kër Ma Gueye.
Waaw.
Te ma kër Ma Gueye moo ko gor sanc ko.
Waaw.
Xabaan Moo ko gor sanc ko foofu, daara ji la woon.
moo ko gor sanc ko. Waaw, daara ji.
Waaw, macha allah. Doo continuer di Macha allah.
Jërëjëf, waaw. Waaw.
Waaw, jërëjëf, macha allah, sëñ Mouhamad Lamine ci leeral gi ñu leeral sëñ Mandumbe. Cof la rek ngir bu ñu ci jógee dañoo bëgg nit ñi gëstu ji, gëstu ji waat ñii rek lañ ci jublu. Moo tax ñu leen di wax ñii di leen tànn, ndax ñu bari yaakaar nañu fi ñu toll yoon wi ñetti mag la ak ñeenti mag, te yoon li ci nekk ëpp nañu ay junni junni yi sëñ Tuubaa defar yoo xam ne kenn ku nekk dayo ba mu or, macha allah. Sëñ Mbay Caam, Mbay Jaag, sëñ Mandumbe kii lim ci doy dañ koy doyloo, ndax dañoo war a waxtaane daara ji nag, ndax mooy jataay bi. Waaye Buur Siin Kumba Ndoofeen, Buur Siin Lan moo tax ngeen boole ko ci mag ñi? Te yéeme na, yéeme na loolu. Li tax ñu jël sëñ Buur Siin Kumba Ndoofeen boole ko ci bis bi, boole ko ci mag ñi doon liggéey Cheikhul Khadim, lu tax? Waaw, laal sëñ Mandumbe ma jox
Buur Siin, waaw, bu jëriñ ñëwee dana ci leeral, waaw, incha allah. Waaw, sëñ Mandumbe day mel ni ni ko sëñ Mouhamadou junjee rek, dafa bokk ak sëriñ bi lépp. Sëñ Musaa nee na mbokkum sëriñ Tuubaa ak cosaan ci wàllu maam fa Poroxaan. Moom piir la ndey jo du sëyaan ca Mbàkke Bàlla xejj na. Ñoo bokk ndey te bokki baay ci wàllu maam, mu dellu fab mbokk nga jaay jëndee ngërëm la wàcc na.
Ndeysaan.
Te gis nga bi sëñ Tuubaa waxee safali rasulullahi bi xawlihi rabbi asxaabaka bil himma, ba sëñ Mamadou Lamine Diop daga nee na keroog ñi ëpp danoo dem, ñu néew des fa. Gis nga boobu jamono daf fekk sëñ Tuubaa sëñ Mandumbe di kaaja ji di indi ci daara ji. Waaye gis nga mbooloo ma demoon ba ñu ñëwee di ko xibaar di waxtaane loolu naan daara yi sëñ Mor Jële fi mu ne léegi tas na, ndax Ahmadou moo fa ne woote fa loo xam ni sëñ Mandumbe bi mu déggee loolu dafa sànni pot yam yoroon ak lépp.
Maa la ko wax.
Daw ñëw jaayanteeg Cheikhul Khadim door dellu ca màjjal ma. Mooy juróom-ñaareelu nit bu jaayante sëñ Tuubaa. Nga xam ne ba mu déggee loolu rek moom dikkul laaj lu xew, ndikk rek jaayante moom, dikk rek jaayante. Nga xam ni topp na Cheikh Bamba lu mat 55 at te mosula tekki laxasaay, mosula wax ni sonn naa, la sëñ Moussa Ka wax. Nga xam ni sëñ Moussa Ka nee na moo njëkk a jox sëñ Touba junni. Cheikh Modou Ndumbe, sëñ Touba mës naa wax ni li ma Ibrahima Fall liggéeyal kenn liggéeyalu ma ko, waaye li ma Cheikh Modou Ndumbe jox kenn joxuma ko. Moo njëkk a fab junni dërëm booleeg wurus wuñ naan ngalam teg ci loxol Bamba magam, mosula sàkkul àdduna. Jumaay njaareem ba ñuy sasoo 100 000 la sasoo te mosula yàq lam fasoo, laa jël Sëriñ Isaa xanaa la sëñ Moussa wax. Nga xam ni kenn ku ne ak lam doon soo, waaye sëñ Moussa, sëñ Cheikh Mandoumbe 100 000 la sasoo woon ci jumaay njaareem joojee. Nga xam ne lu mu mës a am jébbal Cheikhul Khadim, ne ko sëñ Mahamadou Gueye waxee doore sëkk. Xam naa buur siin dañuy bàyyi rek bu jóori ñëwee incha allah, ah dana ko leeral bu soobee, ndax li gaa yi wax moom tubaarkàlla.
Waaw, mënta ñàkk, mënta ñàkk, mënta ñàkk, ndax jàmbaar yi moom faa jëlee ñu waxtaan ñooñu moom dañuy dolli passif. Yàlla nañu Yàlla fayal Cheikhul Khadim, waaye nag yàlla nañu Yàlla may fayal mag ñi toppoon Cheikhul Khadim. Ñu amoon ngor lañu, dañoo nëbboon seen lépp di feeñal Cheikhul Khadim, ndax feeñal gi ñuy feeñal sëñ Tuubaa mooy feeñal seen jëf. Tey sëñ bi ànd nañu ak sëñ bi, sëñ bi fay na leen. Waaye fu ñu tuddee sëñ Tuubaa sa xel dem ci mag ñi. Waaye nag dafa am ku yéeme koo xam ne moom yéem na ma, ñaar ñi moom dañ maa yéem, muy Sëriñ Birane Sey Kalsaan ak ki nga xam ne mooy sëñ Buur Sine Coumba Ndoffène.
Allahu akbar.
Lan moo tax ngeen boole leen ci bis bi?
Jërëjëf sëriñ Mouhamadou Sy, xam naa li ci des dañ koy taxañ ndax du ci xaj. Liñ tànn moo diis ci jotaay bi, waaye lu mu néew néew li nga wax rek ubbi ay buntu la dox jëm ca. Cheikh Mouhamadou Ndoumbé li ñu ci wax doy na sëkk. Jàmbaar la ngoog, gor a ngoog, ku jeex tàkk ci sëñ Tuubaa ngi noonu. Li nga wax rek ñaan gi yàlla na leen sëñ Tuubaa dollee yokkale maqaam. Sëriñ Birane Gueye Kalsaan ak Buur Sine Coumba Ndoffène Diouf, oh sëñ Tuubaa moo yéeme. Moo tax mës naa wax ni sama kenn, maanaam kenn ci yéen mooy wecc ñaar ca saxaaba ya. Ñu wax ju diis ndax saxaaba darajaam ak maqaamaam niñ ko xamee, waaye loolu yaa ngi koy xamee ci seen jëf yii ak seen melo yi. Sëriñ Birane Gueye Kalsaan lenn képp a tax ñu boole ko ci lenn li muy doon wax nañ ay cëram yu bari, yàgg jiblu géeg njëkk yu baree bari wax nañ ko, waaye benn bis la ko sëriñ Tuubaa woolu ci njaareem bisub àllarba, mu dikk mu yendoog moom di ko berndeel ba ngoon, ne ko daa am lu may tëwoo bëggoon ko ndax di nga ko man. Mu ne ko boo ma ci dimbalee Mbàkke danañ ko man. Sëriñ Tuubaa ne ko damaa am 40 ñu ma bëgg a yebal barsàq ci abraar yi, ma bëgg nga jiital ma leen. Abraar yi ñu ma bëgg a yebal barsàq ci 40 ci ñoom, ma bëgg nga jiital ma leen. Mu ne ko Mbàkke boo ma ci dimbalee danaa ko man. Sëriñ bi dugg ci biir, génne turkim njaareem, génne am mbàjj jox ko, ni ko kon waajal dellu, boo demee na nga sol mbub mii, tëdd ca lal ba sangoo mbàjj mii, wut ñu man alxuraan ñu toog fi sa bopp di jàng alxuraan. Dina am ngelaw luy tàmbali ñëw ànd ak taw, taw boobee malaaka mi jël si roo gi ci lay jaar. Bu ko defee dinaa yebal sëriñ Siraloo sa wëllëre mu taxawu si la. Sëriñ Birane Gueye jël la ko sëriñ bi jox dellu. Ba mu demee daa di waaj sol yére yooyu ko sëriñ bi jox, tëdd fa mu war a tëdd, sangoo mbàjj ma, wut ñuy jàng alxuraan ci boppam muy déglu. Ab diir ngelaw tàmbalee yëngutu, kon mu xam ni yëf yaa ngi ñëw, luy ñëw day dee.
Day wàcc ab liggéey, noonu laa koy waxee ngir bëgg mu leer. Taw bi ngelaw li tàmbalee, ab taw topp ca ab diir, ñu yëg ni moom wàcc na ab liggéey. Ca saasa rek sëriñ Siraloo agsi ak ñamu àndaloon ñëpp, ndax sëriñ bi da ko boole kilifa ba ne boo demee nag Siralo na ko taxaw. Bi mu ñëwee sëriñ Siraloo moo ko taxawu, ñu jullee ko, jébbal ko boroomam, mu dem doxali Sëriñ Touba yitte ca barsàq. Ma wax ni nag kooku foo koy teg ci bëgg Sëriñ Touba ak kennal ko. Ah, kaay dem faatul ma ba nag wax la ni ngay faatoo, ndax faatu gu la bettul nga xam ni muy demee. Ab taway jiitu nga tëdd, ab taw ñëw akum ngelaw, nga xam ni kon da ngay dem. Te tiitul raful ngir wéyee ndigal Serigne Touba.
Te kontaan ci loolu nag.
Ah, sëñ bi dund ni mu mel ak ni mu neexee, mu def loolu ngir jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba. Sëriñ Birane Gueye Kalsaan moomu, loolu moo tax ñu tànn ko boole ko ci ñi nga xam ni dañ ko jagle benn bis boo xam ni danañ ko jàngal alquran, jàngal ko ay limi xasaayit, joxel ko aw ñam lu ñu man, jotal ko ci yool boobu, def ko muy addiyam, jagle ko ngir jëmmi Sëriñ Touba. Sëriñ Birane Gueye Kalsaan na ko ñëpp gën a bàyyi xel. Ngir njëkkante waxtu wi, Buur Siin moo ci topp. Buur Siin Coumba Ndoffène Diouf, ku ne xam na ko, buur la woon boo xam ni bi sëriñ bi jógee ci géej gi ba coow li amaat diggam ak tubaab bi, ca ba ñuy wut ay lal ngir Daaru Marnaan, benn pël bu ñuy wax Demba Ngëri, ba ñu wàccee sëfiya ci benn jotaay bu ñu wàccoon jëkk ñuy agsi Daaru Marnaan, ci tënk ne ko ñëpp xam ne histoire bi, mu lamb benn bopp rek daw daal di koy wax mbaaxaan ne ko kat Sëriñ Touba ma ngay yónnee ay fetal ngir day bëgg a fetal jihaad dal ci kaw tubaab bi. Ñu wax ko ko mu daal tàmbali wax ko tubaab bi, tubaab bi ne ko kon loolu saytul mbir moomu. Histoire ba foofu la tàmbalee. Jarul jaar ndax histoire bu yoonu gànnaar ku ne xam na fi mu jaar. Waaye bi ñu jëkkee woote, buur yi daje, jaraaf yeeg ñëpp daje ci kanamu tubaab ba ngir ñu war a saytu mbir moomu. Ñu ne kat Serigne Touba daa mel ni day jënd ay gànnaay ngir bëgg a xeex ak tubaab bi, te booba tubaab bi lonkoo naag ñoom, dégg nga, jiital mbaaxaan doomi Lat Joor. Ñu bëgg nag tuumaal sëriñ bi loolu ngir xol bëgg a jóg daal ci kawam. Moom la mu wax mooy dane man li ngeen wax duggul sama bopp. Li ngeen wax ni duggul sama bopp. Dañoo waxoon nit la woon koo xam ni waxam xawoon naa desee leer sax, waaye ñu ne ko mbaaxaan mi nga xam ne moo jiitoon yëf ya ne ko lu tax la yow duggul sa bopp? Sëriñ Touba mooy jënd ay gànnaay ngir bëgg dal ci kaw tubaab bi, loolu koy leer na. Mu ne ko dama li nga wax duggul sama bopp, ndax maanaam góor bu dee bañ day bañ ca songu mu njëkk ma. Sëriñ Touba na ko tubaab bi mën a jàppe yóbbu ko am ak ci moom ci àll bi juróom-ñaari at indiwaat ko, dégg nga, ba tey muy doog a jëndi gànnaay naan day xeex, loolu duggul sama bopp. Mu ne ko da nga ko wedd? Mu ne ko wedd naa ko kay, wedd naa ko, loolu dëgg. Loolu amul. Sëriñ boobu buggul àdduna, li ngeen bëgg bëggu ko, wutul li ngeen kooku Yàllaa ko ñor ak jàmbu Yàlla ak jàngale ay nekk ci li mu war a nekk. Mu ko da nga koy, mu ne ko wedd naa ko. Muy nag wedd yow ma ci weddi ko sax, waaye sama mantoog buur teg naa ko ci. Bu ngeen seetee këram fekk fa gànnaay, man ma ñàkk sama nguur maag waa Siin gépp. Loolu la jaayante, te booba xamul Sëñ Tuubaa. Ah, loolu mooy histoire ba. Ba mu fa jógee dem Siin wax ko ay bokkam, wax leen ni mu def yëpp ak xaal bi ko ci dugal lépp, ñu ko ah xalaat mooy dem wax ko sëriñ bi. Keroog ba mu ñëwee ci sëriñ bi wax nañ ne am na lu fa xew, ndax bi mu waxee sëriñ bi la xew lépp, Sëriñ Tuubaa ne ko yow da nga maa xamal dara, ana bi ngay wax loolu loo xam ci man, lu tax nga waxal ma loolu? Mu ne ko xanaa Yàlla rek. Sëriñ Tuubaa ne ko ak sa am naa fu ma jaar, noonu nga ma seeree ngir Yàlla subhaanahu wa taala, warlul naa la ci loolee maanaam texe gu wér. Te ëllëg yomal qiyaam buuri àdduna yi kenn du fa feeñ, waaye yow de dinaa la teg ci kaw buur yépp boobaa. Ca la ko sëriñ bi dig li mu ko dig, wax ko lam ko wax lépp. Moom nag seere boobu mu seere Sëriñ Tuubaa ngir Yàlla ci jamono boo xam ne ña fa teew ñëpp bëgg nañ koo tuumaal moom Sëriñ Ahmadou Bamba, ak set gi mu set wecc moom mu taxaw seere Sëriñ Tuubaa, te xamul ci moom dara lu may xool ay aspect rek seere ko ngir Yàlla. Loolu moo tax ñu jagleel ko bis boo xam dañ ko jàngal Alxuraan, ndax ñooñu ku fi nekkoon tey ñu am xaalis, ku fi nekkoon nga xam, ndax ñun kenn ñu ne ku dul Sëriñ Tuubaa, lu ko waaye defal ci teraanga lu mu tut tut bu ñu ko jàngee xam ko bëgg nga ngir moom. Waaye nag ku ko cof ñi fi jaaroon ñëpp koo xam ne sax da nga ko mos a wax lu doy di ñun faale wuñ la, waxuñu ak yow dara, ñun sëriñ bi képp la ñuy dàq ci ñoom. Moom nag noonu ma ko seeree, loolu moo tax ñu bëgg ko, te parce que yéene nag duñ ci yem, bu lii jàllee daañu dem ba Siin amal fa siyaar boo xam ñoo ko fay def ngir seer ba mu seeroon Sëriñ Tuubaa. Loolu nag njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ko xamoon, bëgg ko, jàpp ko ba ci màggalu Siin Sëriñ Saliou Touré ay at muy ànd di ko teew wakk Sëriñ Saliou. Kon ñaar ñooñu ci tënk rek loolu moo tax ñu booy leen ci. Xam naa ku ci nekk moo naa gën a gudd, waaye nag liggéeyu daara ji moom la ñu war a mujjee.
Waaw.
Di siyaare mbokki taalibe yépp, waa daara ji fu ñu mën a nekk, xam naa ci kanam tuuti bu ñu ci déggee gën leen a siyaare, rawatina jëwriñu seq liggéey bi.
Jërëjëf Seydina Alioune ci leeral gi lu am solo la, parce que dañuy wax zarfu zaman ak zarfu makkan dafa am solo, dana jox nit daraja. Gis nga sahabatu rasul dañoo jëf ci jamono boo xamante ni jamono bu tumuranke la, moo leen jox daraja ji ñoom. Gis nga Buur Siin bi muy seere Serigne Touba, Dafa am zarfu zaman, am zarfu makkaan. Jamono boobee janloo ko tubaab di ko wax dëgg amul, kenn ñëw. Waaye bërëb bu mu taxawoon ne doon seetee Serigne Touba yi, loola tamit zarfu zaman ak zarfu makkaan boobu moo indi moom sëñ Buur Siin daraja ji mu am ba kenn du wax ci yoonu murid te sa xel du ci moom. Kon ñu ngi leen di sant bu baax ci nii ngeen tànn mag ñi, gën ñu cee dolliwaat, ñu war cee mën a def gëstu ba mën a am lu ñu taataane ci ñoom ngir ñu mën a gën a jàppal Cheikhul Khadim. Léegi nag kon ñi nga xam ni ñooñu dab, comme ni ma ko waxee woon rek ci jataay bi, mooy Jaalibatu Muraqib, daayira Jaalibatu Muraqib ñoo waajal seen bis bi ñuy waajal di ci bakk ak di ci sant Serigne Touba mooy jub si, moo tax ñu may leen plateau bi di waxtaane mag ñi nga xam ne maanaam ñoo toppal Cheikhul Khadim. Waxtaan nañ Soxna Jaara, Maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Dame Abdourahmane ak Serigne Modou Lo Dagana ak Serigne Siré Lo borom sànn si, ak ki nga xam ne Serigne Ahmadou Ndumbe Xabbaan, ak ki nga xam mooy Buur Siin Kumba Ndoofeen ba ko mujj kii di Serigne Birane Gueye Kalsaan. Ñii la ñu jagleel àllarba bu jot ba kere cant gay dikk, incha allahu rabbi, danan jàng alquranu karim, jàng ay xasayit, bernde ay ñam, ñaanal ko, defal ko ko addiya moom kooku nga xam ni mooy mag ñi ñu tudd kenn ku nekk ci bis bu nga ma defee nag jataay bi am na leneen lu ci rax, mooy waxtaane daara ji. Ndax lii nag sëñ bi tëdd yi nelaw mayewu ko, xel la ak xalaat, te xel nag su dañee ci nit matatu ko. Daara Jaalibatu Muraqib am ay tànk, ay jéego yu mu def. Cant gi sax xëy na baax na, waaye doxalinu daara ji ba mën a taxawal bis bi lu jar a waxtaane la. Daara Jaalibatu Muraqib ci seeni li ñu tuddee performance, maanaam seeni doxalin fi ngeen jógee daaw ba ren ji ak fi ngeen jëm, sëñ ab si naal mën ngañ cee leeral tuuti ci daara ji.
Jërëjëf sëriñ Mouhamadou Sy ci jàppale gi ak jàpp gi, ndax yow da ngaa yàgg ànd ak ñun liggéey bi te gisoo ñun dara lu mooy rek yaakaar ci ñun, bëgg Serigne Touba ak góorgóorlu ci liggéeyal ko. Ñu ngi lay sant bu baax. Daara yi Jaalibatul Maraaxib, maa ngi nuyu bu baax kilifa yi, ñi nga xam ne ñoo kilifa njaboot gi ak ñi séq liggéey bi. Sunu bàyyi Naar Jaag maa ngi koy nuyu di ko siyaare. Sunu bàyyi Mbay Ñing, sunu bàyyi Sëriñ Lamine Gueye, suñu bàyyi Sëriñ Tamsir Cissé ak mboolem magi koñ ba nga xam ñoo wër daara ja, ba ci soxna yi, sunu yaay Ndak Thiam, sunu yaay Awa Thiam, sunu yaay soxna Ndak Diouf di jëwriñ ci daara ji, ak mboolem kilifa yooyu yépp. Ziyaare bu baax a baax mboolem sunu kilifa yi, sunu yaay soxna Adama Diouf, sunu yaay soxna Daba Sène ak ñi séq liggéey bi, Sëriñ Xaadim Fall ñoom, Sëriñ Cheikh Diaw nga xam ne waxtu yi ña nga woon ca daara ji amal seen répétition, kuréel 1, kuréel 2, kuréel 3 ba ci kuréel 4 ak kuréel 5. Ci tànk yi ndaw ndawaan yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare. Daara ji ni nga ko waxee léegi, ab taxawaayam yàggul, yàgg na, ndax boo koy seet fi mu toll ci 15 at képp lay toll. Te daara ji bari na lu mu sottal, bari na itam ay doxin yoo xamante bi ni Serigne Touba dafa nañ ci tawféex. Daara la joo xam ne nag doxin wi lépp rek mooy njàngaleem Serigne Touba ju tege ci yitte. Ndax Serigne daa ma sa wax ni dëgg la, Yàlla ak yonentam jagleel na ma ci seen bopp, waaye nag fekk nañ fi yitte. Moo tax daara ji ay mag yu mage newuñu fi, ay boromi alal newuñu fi, waaye boromi pas-pas ak boromi yitte ñoo fi nekk.
Macha Allah.
Te yitte jooju nag ñépp la, góor ak jigéen. Loolu moo tax fi mu toll nii bis bi am na 9 at ñu koy def. Waaye noonu la ñu amee taxawaay ci wàllu xaside yi, ba fi ne am nañu juróomi kuréel yoo xam ni ñi ngi nab na bi ci xaside yi. Bu mujj bi mooy tuut tànk yi nga xam ne daanaka mooy doom yi ndaw ndawaan rek. Noonu la ñuy taxawalee daara, di jàngale alxuraan, di jàngale xam-xam. Sëriñ Mouhamadou Gueye féete fa. Noonu la ñu defee formation, di former ci wet gu nekk ngir bëgg gën a mën a jekku liggéey bi, ba ci Sëriñ Mbaye Thiam mi tey fu ne mën na faa taxaw waxtaane Sëriñ Touba. Te formation boobu bépp jëlewu ko fenn furul ci daara ji. Noonu la ñuy former ay waxtaankat yoo xam ne sax am na ñoo xam teewaguñu fi. Noonu la ñuy taxawalee màggalu Touba, di ci jéem a jëfee ndigalu sëriñ bi. Ak itam bépp bis boo xam ne bis bu ñu war a màggal la ci yoonu murit ñu koy taxawee, nga xam dañuy boole jëf ci wàllu jaamu Yàlla, waaye boole ci di jëf ci wàllu finance ak lépp loo xam ne xidma la. Muy daara joo xam ni amul taxaw. Daara ji amul taxaw, waxtu wu nekk day dox. Fi ñu toll nii semaine bi amul genn guddi buñ nekkul ci dara. Daara ji amul da bañ na ko, dama naa ne ku bëgg nooflaay ak noppal bul bokk fii, ndax fii nooflaay ak yooyu amu fi. Li fi am mooy liggéeyal Serigne Touba, te liggéey bi itam dafa bari bari goo xam ni mënuñ ci am benn bés bu ñuy noppalu. Ba noppi ñu jaayante nag ci loolu. Fi ñu toll nii nag dañoo nekk ci phase bu bees, maanaam beneen bunt bu bees bu ñu bëgg a ubbi, mooy lañ daan liggéeyee lépp dañ ko bëgg a yeesalaat. Loolu jamono bi ñu jógee ci màggal ba léegi ci lañ nekk. Am itam ay projet yu ñu bëgg a def yoo xam ni dafay dolli ko ci liggéey bi, ngir mbooloo bu amee ay ndaw Am ay góor ak jigéen ak i xale, war nañoo fexe góorgóorlu itam bay jàppale maanaam mbooloo mi. Loolu nag ñu am ci projet boo xam ne yàgg nañ koo tëgg, waaye ñu bëgg koo taxawal nag ci at mii, mooy fexe ba ni daara ji tàmbalee am ay matériel sonorisation, ay cin, am ay basang ak i bool, bagage yooyu ni ñu ko amee, ñu fexe ba amal ay barab yoo xam ne ay barabu liggéeyukaay lay doon, barab yoo xam ni daañ ci mën a jël lu mu néew néew ci mbooloo mi ñu fa féete di liggéeyal Serigne Touba, waaye di fa am lu ñu mën a yóbbu seen kër. Waaye tamit taxawal ay social yoo xam ni képp ku ne ci mbooloo mi aaje woo loo xam ni dafa laaj koo dimbali te amul kattan, mbooloo mi mën koo dimbali, bu dee ko war a tukki la, bu dee koo xam dafa war a ubbi place, baa koo xam dafa am lu mu bëgg a liggéey waaye amul doole, mbooloo mi waajal nañu ay liggéey yoo xam ni fii ak jamono bu néew daañu mën a génne doble ko benn somme jox ko ci mbooloo mi koo xam ni dafa toll ci boobu diggante. Am ay taxawaay daal yoo xam dafay jëm ci wàllu social, booleeg nag li ñu daan def dara du ci wàññi ko. Phase boobu ci lañ toll, moo taxoon ñu nekk ci phase yeesalaat carte membre yi. Képp ku bokk ci daara ji nga jëndaat carte membre, def signature, ñu xam sa jaayante, lépp lu la war ci ay taxawaay nga mën koo def, ba lépp loo xam ne bëgg nañ ko sottal bu sottee ñu xam kan ak kan ak kan mooy membre, ba lépp lu ñu bëgg def rek mu mën a aw fi mu war a aw. Kon diggante boobu ci lañ toll di ko boole ak waajal bis bi insha allah. Xam naa loolu sëñ Mamadou Gueye bu ñëwee, ñoom ñu yor commission boobu daañu ko mën a gën a leeral insha allah.
Jërëjëf Seydina Alioune, loolu lu am solo la ci mbooloo muy dox rek, war na di yokk ay jéegoom, rawatina liggéey Sëñ Tuubaa. Gaa ji liggéey Sëñ Tuubaa yombul, yemul ci dimanche ma dem daayira, jàng xasaay, naan kafe, dem ñibbi sama kër tëdd nelaw. Bu fekkee loolu mooy sa liggéey Sëñ Tuubaa moom, tekki sa la xasaay, yow liggéey la Sëñ Tuubaa. Dëhëran uddiimu la Sëñ Tuubaa waxoon fii ka sanaa yi. Kon nag ñun dëhëran uddiimu dañoo war a nekk fi xidmati Cheikh al Khadim, ci loolu la ñu war a nekk. Kon ñu ngi leen sant bu baax Mouhamed. Loolu lépp bokk ci taxawaayu daara ji. Waaye daara ji yenn saa it mu def ay yeesal. Yeesal mooy wut membre, ay carte de membre, wone ni kat képp koo xam ni yeesluwaat nga, da ngay jënd carte de membre. Ndax yow loolu yéen a ngi ci dox wala déet?
Waaw, jërëjëf sëñ Mouhamadou, loolu ñu ngi ciy dox. Waaye jërëjëf jërëjëf mooy tam ci leeral yi mu ko ubbee ci wàllum daara ji, ci taxawaay bi ak liggéey bi. Li nga wax ñoo ngi ciy dox, ndax jëwriñ day ko baax, waaye ak bëggam lépp di sëriñ bi, mu jàmbar ci lool, am ci pastéef lool, ba nag bëgg bëgg sëriñ bi ak yéene jëm ci am, wallaahi noonu la ko yéenee mbokk taalibe yi. Nga xam ba sañoon nekk ci moom, bu ko sañoon da ko def ci yow léegi. Ndeysaan damaa mos a dégg, maa ngi jégalu sax ci loolu ma dugg, damaa mos a dégg mu wax lu daw yaram, ndax léeg-léeg gis ko ne maa gën a bëgg Sëriñ Tuubaa ngay xeex. Jëwriñ daal ni bis daa ko doo xam ne kon ko maa gën a bëgg Sëriñ Tuubaa. Yéen ko ah waaw jërëjëf, yéen naa la ko, ndax Sëriñ Tuubaa bëgg ma ko bëgg, moo sax ñëpp bëgg ko. Bëgg googu noonu lu ma wax noonu, fi mu toll ci bëgg Sëriñ Tuubaa ba sax ñëpp bëgg ko, ndax day bëri na kilifa yoo xam ne wala jëriñ yoo xam ni li xam-xam bi ni gëstu Sëriñ Tuubaa di ko am da nga koy téye rek, da ci musal tuuti rek ngir bëgg ñu xam ni am na lu nekk ci ñoom ak nangam ak nangam. Waaye moom bu gëstu woon tey rek ba xam dara loo xam ni mën na ci yokk rek, day yàkkam da gis mbokk taalibe bi waxtaane koy ñoom, ndax bëgg Sëriñ Tuubaa. Loolu li nekk ci moom, loolu yéene mbokk taalibe yi. Loola war a waxtu bu nekk mi daas xelam ànd ko mbokk taalibe yi ngir liggéey bi nu mu gën a ñoŋee, nu mu gën a yéen, ndax liggéey bi de liggéey bu mag, liggéey bu rëy, ndax liggéey bi liggéey bi lislaam la, liggéey bi lislaam la, ndax xam ne lépp lislaam da nga koy taxaw ci liggéey bi. Waxtu bu nekk nag jëw di naas daas xelam di yeesal liggéey bi. Daara ji amoon na ay carte membre njëkke ko, amoon na ko, waaye da ngaa wax ne zarfu zaman ak zarfu makaan. Waaw, jamono bu nekk nag dafay am lu muy laaj. Lépp makkaan ni maqaam. Waaw, jamono bi defar carte membre njëkk ya daa am fu liggéey bi tolloon, ñu xool fi liggéey bi toll, ñu defar ay carte membre ngir fa liggéey bi toll ak at yi ci kanam. Waaye bu demee ba at yi ñëw ba liggéey bi dolli ko waat, liggéey bi demaat, day gis liggéey bi léegi am na lu soxlawaat, léegi nag nga yeesalaat nag andiwaat ay carte membre ngir lan fi liggéey bi toll ak jamono ji, waaye ak doxalin bi ci kanam. Ba demee ba beneen jamono nga defaat noonu. Léegi nag deuxième carte membre ci yoon toll nii. Waaye amoon nangu.
Ci loolu ba tey, maanaam ginnaaw bi ngeen defee seen recensement ci carte de membre, léegi xam ngeen daara Jaalibatul Maraaxib ci nangami góor la am, nangami jigéen la am, ci nangami tout tànk la am, ndax loolu recensement boobu yéen a ngi koy def wala déet?
Waaw, loolu noonu ci la nekk nii, xam naa wax jooju ci la jëmoon. Mooy kaye bi, kaye bi mooy kaye bi nga xam ni mooy kaye daara ji. Képp koo xam ne jënd nga carte membre, fii lay enregistré sa tur. Te carte membre boo xoolee, dañ ciy def je m'engage volontairement avec le daara Jaalibatul Maraaxib, service de Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasoul. Ci ginnaaw ñu bind ci liggéey Serigne Touba, fit, ngor ak jom.
Fit, ngor, jom.
Waaw, bu loo ko jaayee tamit dañ ci bind sa numéro téléphone, sa tur, sa adresse.
Wonal ma ko caméraman bi mu jëlal ma ko, soxna Awa Fall. Jëlal ma ko bu fekkee mën naa leer ak photo bi ñu bind ngor, fit, jom. Waaw, fu tourné ko.
Ngor, fit, jom, liggéey Sëñ Tuubaa. Kon ngor, fit, jom mooy liggéey Cheikhul Khadim. Jazakallah, jërëjëf.
Waaw, léegi nag bu la ko jaayee, boo dikkee, li tax carte membre yi ñëw mooy ab liggéey bu dul liggéey bi lislam, lépp lu mu aajowoo ci réyal ko ak sécurité ko ba mu ñoŋ da koy jar, ndax lislam du ay caaxaan, te lislam Yàlla la, ndax inna diina indallahi islam. L'islam moo le suñu borom wàcce ci rasulullahi ngir ñu liggéey ci Yàlla, man fee jaar ba xam Yàlla, topp Yàlla. Loolu nag mooy liggéey bi sëriñ bii, moo tax ñu gar ci suñu bakkan yi, jëmal liggéey bi bakkanam la ci gar. Te loolu ñu may seetaan nag xam na li ma wax, waaye nag loolu foofu mu àgg noonu da ñi ñu àndal fa lañ koy jiima roy gar fa suñu bakkan, bu garee ñu gar, lu mu def ñu def ko ca. Moo tax liggéey bi jar na lu ne. Liggéey bi nag commission bu ko yor ñu ngi leen sant di leen jaajëfal, ku ci mel ni man sëñ Amadou Fall, sëñ Mohamed Thiandoum, soxna Khady Bopp, soxna Fat Diong, ñoo yor commission carte membre yi. Waaye carte membre yi jëwriñ dafa wax léegi ci daara ji la tax ñi may seetaan yëpp dañ ci bàyyi xel. Carte membre yi loo bëgg ci daara ji moo la ko mën a may, ndax jëriñ wax na léegi daara ji dañ màggal bisu Cheikh Ahmadou Bamba, muy bisu màggal Tuubaa, da nga koy taxawee. Bii jàll am na bis bi daanaka 2 millions yu teg la, xuma 3. Loolu caaxaan def ko. Daara ji dañ màggal bisu Cheikh Ahmadou Bamba ak sant ko, mooy bis bi tax ñu dajee fii. Bis boobu dañuy xaalis bëri bëri. Bis boobu am na ñaari bis ji ko jiitu, mooy bisu Maam Ibrahima Fall ak bisu alxuraan ji, nga xam ne alxames ji ci leen jàng alxuraan ji, yéen doo ko defar ay ñam yoo xam ne ak ndawal lay doon ak yu ne naan ngir daara alxuraan ji fa daje. Loolu xaalis a koy def. Ba xëy si ba bisu Maam Ibrahima Fall dañ ciy defar ay aw ñam, ay ak i reer, dañoo sikurullah, jàng si kaam alxuraan, loolu xaalis a koy def. Bisu Sëñ Tuubaa it fu nekk la gan jóge dafa bàyyi ko di fi ñëw, la leen teral, xaalis a koy def. Mboolem waxtaankat ak jàngkat yi haddee ji leen jox, xaalis a koy def. Waaw, te demuñ politicien, demuñ ci borom alal, tuddewuñ ko kenn ku dul borom Tuubaa, mën na lépp lu waaye am moo la ko jox. Yaa ngi dégg suukar koor yi nga xam ni sëñ Saliou Touré da koy laaj at mu jot, da nga koy taxawu. Laylatul Qadr da nga koy taxaw ci daara ja, ñaar rakkaay ndar yi da nga koy taxaw ci daara ja, di ci def aw ñama, di jàng alxuraan ak yëpp. Yaa ngi dégg bisu Muharram, bis bi sëñ Tuubaa feeñee jamono, da nga koy màggal, di ko taxaw ci biir daara ja. Am na bis bi nga xam ci la nëbbatu bëri jaam ñi it da nga koy màggal, waaye bëri na bis yoo xam ne da nga koy màggal, waaye ci màggu sutura du nga ko yaatal. Léegi tey ziyaar yi nga xam ne da nga koy faral defal ci yoonu murit, ci moo xam kilifa yi ba ci ki fi nekk Sëñ Tuubaa yi yëpp, xaalis a koy def. Nga xam màggal gi jàll nga ko jiitu, ziyaar fédération Xidma Xadim jaar na fi, jëf nañ ci daanaka 350 000 ba ak imprévu yi nga xam ne mi ci biir liggéey bi. Lu ci mel ni jamono tabaski bi, Cheikh Mamadou Mountakha woote bis bu xasida yi, bi mu ko wootee dañoo jël bis defar ay ndékki, fajaru ndékki, yéeg yéeg oto bi daal di dem. Loolu liggéey loo xam ne da lay bett ci biir liggéey bi, te loolu addiyaa koy def. Yaa ngi dégg. Te it képp koo xam daa nekk ci daara ji, nekk maam ni ko jël waxee, boo amee ngénte dañ lay bëgg a taxaw ci rajo yi, ci njàng mi, suñ kattan, suñ jëmm. Boo amee céet kazalika, boo amee koo ñaanal kazalika, boo ko bokkee daara ji sa way jur faatu, daara ji ñu jël engagement yóbbu ko, bu fekkee Tuubaa jëm ñoo ko yóbbu Tuubaa, duñ ci xaar kenn. Sarax yi ñoo ko def, ñoo jàng kaamil alxuraan ya. Kaamil alxuraan ci jàng du benn du ñaar, da ngay xëy suba jàng rek ba fu waxtu bi toll ñu ñaan ko. Yaa ngi dégg. Noppi leneen sarax yi dañ jëme góorgóorlu def, bu mënul lépp it def xaaj ba, loolu lépp hadiya koy def. Li may wax nii du pour ñu may seetaan ñoo xam ne liggéey daara fi mu toll ak dimension bi moo tax may wax. Te lii ma wax yépp xaalis bu dul jeex moo koy def. Te lii donc du liggéey bi, moo tax ñu yeesalaat liggéey bi. Képp koo xam ne nag nekk nga ci liggéey bi, daf lay jaral comme ni jarale jëriñ, ndax jëriñ ñoo ci gën a sonn ñëpp. Lii ma wax lépp bés la yoo xam ne xaalis bëree bëri la. Moo tax képp koo xam ne da ngaa jënd carte membre, carte membre ñaar képp la, mooy al amru wa nahyu. Lépp loo xam ne si moom seen digle moo leen digle ci daara ji, lu sëriñ bi tere it moo leen tere ci daara ji. Boo engagé ñu wax la liggéey sëriñ bi ñu demee ci daara ji, mu jaral la nga bokk. Boo bokkee kaye bi ci leen def saw tur, def sa adresse, def sa numéro téléphone, nga def sa signature. Léegi boo defee signature, passe bi yëpp yaa ko moom. Lépp luy aaya boo ko defee it, bu dee lu aajowoo bind da nga ko ci bind. Am na yoo xam ne ay jéggal nag jàmmatul, waaye am na yoo xam ne boo ko defee fi la koy bind. Pour wax ne liggéey bi rek bakkan bakkan gu ci jëwriñ teg moo waral lii lépp. Léegi passe bi bu demee ba fees, jëwriñ daje ànd ko yéen mbokk taalibe yi, wala nga ñëw ñun la ah yow kat nangam nangam nangam, loolu moo ko waral. Léegi tey jii boo soxlaa daayira, bu noppee carte membre boo soxlaa daayira da ngay ñëw ñu laaj sa carte membre, boo ko joxee ñu dem ca kaye ba xool sa paas màggal gi lañ ci waxoon jëf nga ko, bu fekkee jëf nga ko mi ñu xam cant gi wala mboolem liggéey bu fi jaar Wala kenn xam ne laaj addiya, wala war na doon Tuubaa laaj addiya, wala war na siyaar laaj addiya, wala maanaam ndigal yi ak tere yaa ngi koy topp, loo def rek ñu bind ko ci. Bu ñu xoolee sa paas xam ne yow ndigal lii daara ji bëgg yaa nga sàmmante moom sa kem lay kattan.
Macha Allah.
Léegi nag ñu door, bu fekkee daayira nga soxla ñu jox la ko, bu fekkee da nga am ngénte bëgg ñu taxaw la, xas yi ñëw, rajo yi ñëw, lépp ñëw, ñu xool sa carte membre, xool kaye ba, xool sa paas, xam ne yow ndigal daara yaa ngi wàccoo ak moom. Léegi ñu fekk si la. Bu fekkee nag am nga fula ci toll ni gis liggéey bi mu demee nga xam ko te amoo ci taxawaay, say hadiya matul, sa taxawaay matul, sa lu bëri matul ci yow, boo dikkee bu ñu xoolee gis matul, ful la jaga am bu matale woo ko, ful la ji ko ëpp ngi fi bala nga bëgg doo ko am.
Macha Allah.
Loolu nag mooy ay wa an laysa lil insani illa ma saa.
Wallahi.
Loolu su ma wax ne kenn ku ne kenn la nga jëf ngay am. Wa anna sa'yahu sawfa yura. Kenn ko suñu borom ne maa gën a xam jëf yëpp, su may sa loo fa soo jëf nag ma fay bu lëw. Loolu nag mooy liggéey bii, loolu moo war a carte membre yi. Kon mboolem koo xam ne jaayante nga am ci, ñu lay sant te gën laa soññ, waaye mboolem koo xam ne amagoo ci, ñu lay soññ baax baax te xam ne liggéey carte membre yi léegi ñu tëj ko, ndax commission bi ko yor jébbale guru ko jëwrin. Xam naa fii ak gën ngaa sori fii ak fukki fan danañ ko jébbal jëwrin. Ba nga ko jébbalee nag ñu xam ni tant de góor Yàlla, tant de jigéen ñoo bokk ci daara ji, jëwrin xam ñëpp, xam lépp. Léegi nag ku dikkaat di bëgg carte membre rek, yeneen sanction lay teg sa kaw, du yomb.
Man laajaat la benn laaj rek, incha Allah mu nekk sama laaj mujj. Lii lu am solo la, ndax lii ku amul ngor, amoo fit, dafa naa noonu ngeen def seen devise de.
Waaw, fit, ngor, jom, waaw.
Fit, ngor, jom.
Waaw.
Yii ku mu newul ci yam doo mën a engagé ci liggéey Sëñ Tuubaa.
Ah doo ko man.
Parce que bu fekkee da nga engagé ci liggéey Sëñ Tuubaa, yow kenn woowul na kaay bokk daayira.
Waaw.
Yaa bëgg liggéey Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Kon nag faaw nga am fit, am ngor, am jom ba mën a matale li nga xam ni mooy li daara ji seen. Wala ci wàllu addiya, ginnaaw bi ko daayira bi dajalee ba pare, maanaam ci loxo yi ñu koy teg, soit dafa am bit compte buñ ko tijjil, wala dañ koy denc ci kër yi, wala ci nafa lañ koy denc, wala kan mooy denc addiya ji?
Waaw, jërëjëf sëñ Mouhamadou. Daara ji dafa am ni muy doxee. Ni muy doxee dëgg dëgg la gën a ñor mooy sëriñ bi ak defar jikko yi ci mbokk taalibe yi. Ba tax na jiitaluñ xaalis trop trop, ndax jëriñ wax na ne ci biir waxam daara ji ay magi magi nekkuñu fi, ay borom xaalis newuñu fi. Tey màggal Tuubaa ñëw na, ñu xool màggal gi lii ak lii mooy son programme moo la bëgg. Léegi ñu xool kenn ku nekk kem la nga koy sas. Maanaam bu ñu jëfoon milliard jox ñu ko, milliard du biir màggal gi, bu fay des sax na fa desee. Cant gi bu dikkee ñu xool ne lii mooy yéwéne cant gi, ñu laaj toll nana, bu dikkee lépp ñu def ko ci. Loolu mooy liggéey bi. Waaye dimanche dimanche yi am na addi ju ñuy laaj, addi yoo xam ne moom da nga koy denc. Waaye loolu bu màggal ñëwee wala cant wala yeneen liggéey ñëw da nga ko ci dugal. Waaye nag ci biir yeesal gi nag yeneen yooyu nga wax pour xaalis yi ñëw ñu koy ubbi compte di ko denc yëpp ñi ngi ci nekk fi mu toll nii. Ndax réunion bi ñëwaat ci la war a yeesalaat lu mel noonu, loolu bokk na ci li yeesal ak yeneen ak yeneen.
Jërëjëf sëñ Mouhamed, leeral gi am na solo lool lool. Gis nga dafa am ñoo xam ne ñu bari li leen di bàyyi ca mbooloo mooy lu leen boole ak mbooloo, maanaam njariñu mbooloo mi moo leen fay bàyyi. Suñ ca noppee jariñu rek dañuy daal di yàq liggéey ba wala ñu am nuñ ko def. Te ñu bari dañu yaakaar ne xaalis mooy daayira, te daayira li ñu ciy de mooy makkaan la boo xam ni dañ ci def tarbiyatu ruux. Tarbiyatu ruux boobu nag moom moo gën a yitteel sëriñ bi, moo gën a yitteel jëwriñ ñi, moo gën a yitteel mag nga xam ne wànk daayira bi. Jërëjëf ci leer bi, am na solo lool.
Maanaam sëñ Mamadou, jërëjëf. Maa ngi tuub te jéggulu jëwriñ ci kàddu gi. Maanaam boo gisee liggéey bi ni mu demee nii, ñu taxawu ko nii, dafa métti.
Dafa mel ni liñ dee 10 minutes dong la toll. Waaw,
liggéey dafa métti ndax jëwriñ dafa sonn ci liggéey bi, ànd koog ñu ngi koy àndal. Ndax fii mooy jëwriñ ci bisu daayira, bisu dimanche mooy ñëw takk rajo yi, yéeg takk rajo yi, defar kuréel gi, ñu jàng mu nopp waxtaan sëñ bi, loolu ñu moo fay mujj. Boo amee xew ñu fay njëkk ci la bokk, moo lay taxaw. Léegi ndax ku ci mel ne jëwriñ ak taxawaayam tax mi ngi ci fédération Xidmatul Xadim, mi ngi yenn mbooloo yi ba guddi daanaka du nelaw, fu mu toll mi ci liggéey suñu tubaab dang dange daanaka ku xam ne géej naa wér, kenn xamul kañ la gëj a wér. Ndax lan coono ak tar-tar ci noppiwu ci liggéey bi sëriñ bi. Ndax ku mel noonu ak li muy yenu ci sëriñ bi ak li muy dégage ci liggéey bi sëriñ bi, yow da nga jekk-jekk bokk ci mbooloo mi meloo ni nga war a mel, mu lay fekk si di yéeg ci kaw di ngal-ngali fee de takk rajo ak di la taxaw ak diire du ko def. Loolu même sax bu baaxee baax di ko nangoo leen, ñun ñoo ko mën nangooti. Ndax liggéey bi dafa am fu mu toll. Te jël li ñu ci daj dafa metti. Wallaahi ku ay daayira moo la ci gën a sonn, ndax ay daayira boo waaye da ngay toog di da ngay toog moo la takk rajo yi lépp moo la ko defal lépp moo la fi mujj. Kon loolu dafa métti daal.
Wallaay boo xoolee sunu leader politique yi ñoo xam dañ leen def comme or ak diamant, jëwriñu daayira yii noonu lañ leen waroon a gën a def, ndax ñoom ñoo ëppal njëriñ société bi. Ñoom defaruñu kenn lu dul nax ñu, Nekk ay oto yu paan, ñu puus leen ñu takk. Bu ñu takkee ñu dem seen yoon bàyyi ñu fi. Waaye yow jëwriñu daayira yi teguñu leen fenn, te loolu ku baax ci dëkk bii danga naan ci daayira la jógee. Jëwriñ, ñu ngi ci sunu jeexitu
Loolu moom jeexite émission. Jërëjëf sëriñ Mouhamadou Gueye, liñ ko doyloo ba tax ñu teg ko ci bopp liggéey bi matal na ko sëkk, ndax liggéey bi moom lépp day Cheikh Ahmadou Bamba rek. Nun sunu njariñ ak sunu lor nekku ci ku dul Yàlla, te Yàlla bi ñu jaayanteeg Serigne Touba bokk ci ñi ko su borom jox, nun sunu mbir lépp mi ngi ci Serigne Touba. Moo tax lu ñuy def rek liñ ciy seet mooy dëgg gi, te dëgg googu feeñ na ci ay waxam. Daara ji nag dafa am fu mu jaar ba agsi fii, waaye dafa am loo xam jot delloo si, ndax jëf ju Yàlla tax jërul delloo si. Waaye sëñ Maodo si, suñu daara ji bokk na ci daara yi nga xam ni mooy daara yi gën ci seeni membre. Xam nga lu ko waral? Duñ teg benn membre lu mënul. Tey fi ne bu ñu doon dagg sas ni dañoo soxla 1000 francs, juróomi nit lañu, dañ naan kii lan la, élève la, ñu daaw ñu ne ko dërëm la mën a am ndax dañ koy may rek. Kii ouvrier la ndax moo jiite atelier ñu moo ko jiite, ak kon mën naa am 2000 francs xëy na. Ndax ci sele bu nekkee ci beneen liggéey, ku ne dañuy seet kemtalaayu li ñu jàpp ni buñ la ko joxoon tey dana nekk lu yomb ci yow, ñu jox la ko. Waaye nag barkeb Serigne Touba moo nekk ci daara ji. Li ñuy def ñun léeg-léeg ñu def ba àggal lu ñu xam li ñuy def lu ñu ko tax a man. Te loolu Serigne Touba waxoon na ko. Ñun dañuy jëf ba noppi te liñ jëf duñu xam dëgg-dëgg lii lan moo ko agsi àggale fii. Ndax boo xoolee mbooloo mi ay ndaw la ñuy doon. Waaye nag wéeru ci Serigne Touba ak di góorgóorlu ci sellal mooy ndimbal. Boo gisee man la bokk nañ ci daara yi gën ci seeni membre, mooy ñun sunu membre bu ko see jaayante te muy dëgg, lu mu nekk ñu ànd ko. Daara ji liñ takk ci ay sëy boo ko doon seet ëpp na 10 sëy yoo xam ni ñoo koy gis, xam ni war naa am ñu dox ko, toppatoo ko ci doxu kilifteef ak maye yeeg yëpp ba mu dox ñu taxaw ko. Képp ku ne ci daara ji sa kër am rëng-rëng bu mu mën a doon ñoo koy lijjanti. Bari na ci koo xam ne sax soxna sama bëggoon dañ koo gàntu woon, waaye taxawaayu daara ji mooy tax mu jot ca loola. Nit tawat ñu taxawu ko lu benn du ñaar. Nit ñàkkub liggéey itam suñu kem kattan la mu wax ni moom la bëgg, ñu xam ne lii mën nañ ko, ñu dajee boole suñu bopp dimbali ko ba mu am lu muy liggéey di sutura, li ñu ko def du jeex. Programme boobu nag fi ñu toll nii ci lañ gën a jëm. Li ma wax ci lañ gën a jëm. Boo gisee yeesalaat bi nekkatuñ fi di xëccoo dara lu mooy rek bëgg képp ku nekk ci daara ji ni ngay defaree sa jikko, di jàng Alxuraan, di jaamu Yàlla, nekk ci ak njub. Daara ji am ay barab yu muy mën a sàkk ay nit di fa xëy di fa wàcc. Waaye boole ji tam ni ma ko waxee léegi, fexe ba képp kuy membre daara ji te muy dëgg, lépp lu la nar a jaaxal lu mu mën a doon, daara ji mën la ci taxaw taxaw mat sëkk. Te loolu sëriñ bi jàngal na ko, mooy dimbalante gi. Kon sëñ Amadou Gueye li mu wax lu ma dëggal la ba noppi di ko rafetlu bu baax a baax. Waaye alhamdulilah ndax ñi ne ci daara ji ñëpp a bokk pas-pas, ñëpp a bokk yéene. Xanaa léeg-léeg rek mbooloo moo dem dana am ay nit ñu foo, nit ñu foo ñooñu nag duñ jug fenn. Waaye fulla ak fayda ak dëggu rek ku mu jaral, damay faral di wax man liggéey bi amul forcé, ku mu jaral ay ca, ku mu jarul bàyyil. Sëriñ Saliou Touré mi fekk Sëriñ Touba daf ñoo xam, ràññee ñu, daan wax ci ñun kaddu yoo xam ni wóor na ma ni bu ñu yàqul liñ am luñ bëgg mën nañ ko am. Daa waxoon ni yéen ñu mel ni yéen rek laa bëgg a àndal, ngeen di wax Sëriñ Touba rek muy dugg sama xol bi. Te ba mu koy wax dafa aalu bay génn ay xéewal. Ana bis boo xam dañ koo siyaare, mu ne bu leen jàpp ni kenn gën na leen ba ci man mii. Billaahi keroog loolu la wax baat bu yéeme. Bu yéen bu leen jàpp ni kenn gën na leen ba ci man mii. Jub nañ ko ba tàyyi, sëriñ bi yëkkati kàddu goo xam ni dañuy xam ni lii moom Sëriñ Touba la. Ndimbal loolu nag ak barke boobu nag tax na lu ci waay yëngutu lu mu néew néew day barkeel. Coow li bari na, waaye li ñuy sottal loxob Sëriñ Touba rek la. Moo tax nag fii ne ñu bëgg nag mu gën a leer, gën a wér. Te buñ demee tuuti laa wax fii ak at, ñaari at, gën a so ñetti at, képp kuy membre daaray Jaalibatul Maraaxib, waxuma la am Sëriñ Touba, waaye sa àddina si lu baree baree ba lu ci war a sotti mën naa sotti ci loxoy daara ji. Ndax ñun bëgguñu dara. Man mi di jëwriñ ji bëgguma dara, awma oto, awma kër, wutuma dara, bëgguma dara. Li ma bëgg mooy liggéey bi rek. Ndax ñaare mën ngaa jiite mbooloo di ca di bëgg dara, di man damaa bëggu dara. Lépp lu ma am def ko ci liggéey bi, lu ci waay joxe da ngay fekk ñu miraas ba jeex tàkk. Denc lu ñu soxna, denc lu ñu doom, tabaxuñu ak i wutuñu terrain, wutuñu dara. Nii ma toll laa toll. Lépp lu ma am ak lu ma waay jox ak lu ma doon def ko ci liggéey bi rek, liggéey bi sotti. Bàyyi suñu bopp Sëriñ Tuubaa. Kon liggéey bi ñu ngi ciy sant bu baax, ñaan Sëriñ Tuubaa gën ñoo dëgëral.
Amiin, amiin.
Di gën ñoo dimbali tam ba programme yii ñu am lépp mën a àgg, te am nañ ci xel mu dal nag. Waaw, di ci sant bu baax. Xam naa kon loolu laaj doon dolliwaat di ko leeral rek.
Waaw, xam naa ci jeexitu émission bi daanaka li ci des 3 minutes donc moo ci des. Di sant bu baax ci xalaat bu rafet bi nga xam ne am ngeen ko. Moo tax li ma waxoon léegi rek, yéen Sëñ Tuubaa moo leen liggéeyloo ak ñeneen ñi mel ni yéen. Ndax lii nga wax bokkoon na ci li sëñ Cheikh Mbacke taxoon mu sos daayira, mooy taawunu alal birri wa taqwa wala taawunu alal ismi wal udwan. Te loolu ci nga nekk mooy fexe ba nit ki dimbalante ci mbaax, ci ragal Yàlla ak loo nit war a suturlu. Ndax Alquran dafa ni wabtaxi fi ma aataaka.
Sëñ Mamadou, xanaa sant rek. Day mel ni lu mat mat na sëkk, te daanaka li taxoon ñu toog fi mooy liggéey daara ji leer rek. Te gannaaw ni li jëwriñ wax ak sëñ Mouhamadou matale na lépp. Kon nag dañ leen di ñaanal rek, daara ji moom base bi moom mooy am njiit lu man njiit rek. Loolu rek mooy base u daara ji. Te it bari na daara yu ko njëkk fuuf yoo xam ni daanaka egsiwul fi liggéey bi fi daara ji egsi. Kon nag day ñaan rek yéene ji nga xam ne moom la jëwriñ am ak bokki taalibe yëpp, yal na ko suñu borom mottali barkeb Cheikhul Khadim. Bis bii nuy jub itam di ci sant Serigne Touba ak di ko màggal. Noo ngi ci koy fàttali ñëpp rek, te xam ne bisu murit yëpp la, bis boo xam ne bisu waa Thiès lépp la, ñu ngi koy fàttali ñëpp. Di ñaan suñu borom yóbbu ñu ci ak jàmm te defal ñu ci ndam lu ñu ci daan am rek, ñu am ci ren ju kawe njort barke Cheikhul Khadim. Di sant bu baax a baax a baax tey gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ci dolli lu gàtt rek mooy Serigne Mouhamadou Lamine Mbacke si Mbacke Madina daf ñoo jàppaloon bis boo xam ne dañ ko cee war a siyaare, muy dimanche bi ñu jëm le 30. Kon mbokki daara ji yéen ñëpp ngeen waajal ko, 3 heures la ñu war a départ ca daara ja. Bis bi ñuy defal Sëñ Touba itam di bisu màggal ko ak sant ko ci at mii ren, dañoo bëgg dellu ba ci Cheikh Ahmadou Mountakha, del bëgg nañ koo siyaar balay bis ba, dolli koo yëgal bis bi, ndax daaw jéeg dañ ko def ba àggal, am murit bu ci wax wax ju yéeme ca fajar ga, mu ne dafa gént Cheikh Ahmadou Mountakha ñëw ci daara ji di wane si mbégteem ak sant gu mu sant ci bis bi, te boobu mooy Serigne Touba. Moo tax moom moomu ak Serigne Bass Abdou Khadre ak Serigne Amsatou Maraxib ak Serigne Abdou Samad, ñoom dañoo tànn ren bëgg dem ba ci ñoom yëgal leen bis bi, sàkku ci ñoom ñu yëg ko, ndax bisub Cheikhul Khadim la te ñoom dañ ko war a ñëw njabootu Serigne bi. Kon waajtaayu bis bi loolu laa ciy wax. Ak itam wax dëgg Yàlla sant waa daara ji, nga bal ma rek guddi na. Waa daara ji, góor ak jigéen, mag ak ndaw, yéen ñëpp nu ngi leen di sant, bàyyiwunu kenn. Bu ma duggee ci lim bi mën na maa tudd ñii bàyyi ñii, waaye waa daara ji dañoo yaru ci bëgguñu suñu cëri bopp, bëgguñu suñu yëf bopp. Benn baat daal ngay wax ñëpp tagg tabbi ci mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Suñu daara benn slogan la am, mooy Sëñ Touba. Buñ nee Sëñ Touba jeex na, amul xejj ak seen, amul keneen. Buñ nee Sëñ Touba ñëpp bëgg nañ, te loolu mooy sunu bu yar. Sëriñ Touba tàmbalee ci moom, yem ci moom. Moo tax waa daara ji tey koo seetaan dina bëgg ci liñ fi waxtaan ci Sëñ Touba ba daanaka moo koy gënal nuyoo bi. Noo ngi jéggalu ñëpp tey ñaan Sëñ Touba gën noo dimbali. Di la sant yow Sëñ Mamadou Sy, sant waa Thiès TV, ndax jotaay bii nu am joxewuñu fii lu tax ñu mën ko fee am. Kon si Alaaji Malick Wade dafa baax ak ñi mu ko séqal, waaye joxewuñ te lii nag alal ju baree bari moo ko doon def, ndax occasion bii mu ñu may wax dëgg Yàlla tey ñu yaatal ko ci liggéey bi, am na solo ci daara ji lool. Kon ñi ngi koy sant, di sant sëñ Lamine Sow mi ne ci réseau bi, ak soxna Awa Fall ak sëñ Mouhamad mi fi nekkoon, ak mbooleem waa kër gi yëpp. Soxna yi ñi ngi ñaanal ñëpp suñu borom jàmmal leen, defal leen xéewal. Di jéggalu mbokki Thiès yëpp nag, kilifa yi ñu ngi leen di tuubal, di leen jéggalu. Kaddu yi lépp lu ci dëng rek xëy na ak xéer la baa yi nu mel, waaye ñi ngi sant tey baalu ak ñëpp, tey sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ziyaare bu baax a baax soxna Ayda Diagne. Wax dëgg Yàlla moom itam di kilifa ci daara ji, ndax dafa bokk ci jigéen yi fi jëkk a jaayante ba noppi doon sama soxna, am taxawaay ci liggéey bi. Ma di ko siyaare, di siyaare mboolem kilifa yi, suñu waajuru bopp soxna Arama Diop, waajuru sëñ Mbay Caam yi bokk ci waajur yi sës ci daara ji. Sëriñ Mamadou Gueye moom dañuy ñaan sëñ Touba sàmm ko rek, ndax kii sëñ Touba rek moo ko def ni mu mel. Nga xam ni moom li suñu yéene ci moom ak taxawaay bi ñu bëgg ci moom, Yàlla na ko sëñ Touba àggale. Ndax moom nit la ku baax koo xamante bi nii sëñ Touba moo ko ñor, te ñor gi mu ko ñor ku ne xam na ko, waaye da def sang, moom sang la, te insha allahu loolu ci kanam daañu ci gën a xam dara. Ñu ngi lay sant baax di la gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Xam naa ni sëñ Mouhamed baax na.
Waaw, xanaa sant jëwriñ rek.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla cant gi xam mën a sant waa daara ji, ñu ngi koy jël di ko sant. Ndax wax dëgg Yàlla mooy suñu jëwriñ, bëgg nañ ko, ñu ngi koy safoo, ñu koy ndamoo. Taxawaay ci daara ji, ni ma ko waxee léegi rek, kenn nattablu ko. Moo gën a sonn ci daara ji, moo gën a bëgg ci daara ji, xàmmewul boppam ci ak daara ji, xàmmewul alal ak daara ji, ak bëggam ak léppam, ñi ay bokkam sax xam na ni moom léppam daara ji la. Kon daal loolu lépp ñu koy sant bu baax, di ko jaajëfal. Daara ji fu mu àgg ginnaaw Yàlla ak taxawaayam la boo xam ni da jiitu ànd ko bokk taalibe yi. Kon nag ñu koy sant bu baax, di ko jaajëfal, di ko ñaanal nag, di sàkku ñu ngi ñaanal ñu ko su boobam dool ko guddi fanam, dool ko kàttan ak wér, barke Seex Xaadim. Te am nañ ci xel mu dal lool, ndax Alxuraan ne wa ammaa maa yanfa'u naasa fa yamkusu fil ard. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Mouhamed Gueye, jërëjëf Serigne Mbaye Thiam, gën ko xam ci Mbaye Jàkk.
Jàmbaar.
Di waxtaan katu Serigne Touba, di conférencier, bokk ci ñiy siiwal mbaaxu Cheikhul Khadim. Te loolu war kenn ku nekk nag. Serigne Touba ñëpp ko war a joobe, ndax daa joobe ki Yàlla wax nañ ko joobe ba ñëpp xam, muy Seyduna Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Moom dundam gépp mu jox ko yonent bi. Billahi allazi la ilaha illa huwa xayaati wa mamaati wa xarakaati maa Seyduna Muhammad. Su fekkoon da koo bind ba pare te defoo sax, ñu mën a wax ni mbind maa neex rek, waaye ni mu ko waxee la ko defee moom Cheikhul Khadim. Yëngoom ak dalam lépp da koo jox Rasulullah. Moo tax Yàlla jox ko li mu ko jox, ndax moo ne woon boo leen bëggee man Yàlla ma bëgg leen, na ngeen topp Rasulullah te bëgg ko. Loolee nag Sëñ Tuubaa Dafa ko wax ba pare jëf ko, ñëpp ñëpp ko seede. Kon ñu ngi lay sant bu baax ci ni ngay siiwale mbind Serigne Touba, di siiwal mbaaxu Serigne Touba, lépp it nekk di koy gërëmee Jaalibatu Raxib. Te bu ne
أبداه أيدي خالق السمن.
Biir kon ñu ngi lay ñaanal bu baax, yal na Yàlla gën leen taxawu ci barke Cheikhul Khadim. Di sant bu baax a baax mboolem koo xam ne mi ngi toogoon di janloo ñun ci fii seen télévision Thiès TV, ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Gëj nañu ci seen écran bi, waaye li ko waral mooy xew-xew yi fi jaar rek, élection yi fi amoon ak campagne beeg yi demee noonu. Waaye tamit lii nekk Coupe d'Afrique nga xam ne suñu réew dafa ci jongante, yal na leen Yàlla jox ndam. Loolu rek moo taxoon ngeen gën ñoo gis, waaye incha Allahu rabbi su yi weesoo rek dana ñëwaat ak yéen ci seen émission ëtt xasida yi ci yeneen facette yoo xam ne ni yu am solo la. Waaye nag di ci bàyyiloo xel xale yi, danañ leen dooral benn téere boo xam ni moom la ñuy wax viatique des jeunes, ñu gën koo xam ci tazawudu sixaar, yóbbalu ndaw ñi. Danañ ko door bis bu nekk, àjjuma bu nekk ñu ubbi ci aw xët, jàng ko ànd ak benn jànkatu xasida, waaye tamit ànd ci ak waxtaankat yi. Noonu lañ koy facette boobu la ñuy ñëwaat incha Allahu rabbi. Bu boobu téere tamit jeexee, ñu indiwaat beneen téere, tazawudu subaan, tazawudu jazbatu sixaar ak nax ju xadal xaaj ba ci faaxkatu tulaab, yooyu yëpp mën nañ ko jàngale incha Allahu rabbi. Danañ ci ñëw ci kattanu Yàlla suñu borom. Di sant baax El Hadj Malick Wade ak mbooleem ñi koy jàppale ci liggéey bi. Bu ñu tuddee Pape Sila ak ñi nga xam ne mooy Mbay Papa ji, Papa Guèye, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Waaye suñu techniciens yi buñ leen fàtte mukk, ki nga xam ne mooy nekk régie di Lamine, suñu doom, suñu jarbaat, ñu ngi koy ñaanal Yàlla na Yàlla guddal fan wi. Caméraman bu góor, caméraman bu jigéen, soxna Awa Fall, Mouhamed ñi nekkoon ci suñu kanam, ñu ngi leen di ñaanal. Bàyyiwuñu Lamine Sow, bàyyiwuñu ki nga xam tamit mooy Seydou, di leen ñaanal Yàlla na Yàlla suñu borom gën leen taxawu, taxawu Thiès TV, taxaw mboolem koo xam ni mi ngi béggee Thiès TV, di béggee liggéeyal Cheikhul Khadim bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey fii ci télévision Thiès TV. Di sant ñëpp, di sant suma soxna, di sant suma mag ma El Hadj Sy, El Hadj Malick Sy, El Hadj Sy nga xam ne mooy président, ñu ngi koy sant di ko ñaanal Yàlla Yàlla yokk taxawaayam. Di nuyu bu baax suma rak Cheikh Sy ak Adama Sy ak mboolem waa kër gi yëpp, bàyyiwuñ kenn. Di leen dox daje ajjuma bi di ñëw bu dellusee incha Allahu rabbi, bu suba bi bu dellusee seen ëttu xasida yi fii ànd ko Mouhamadou Sy, ñu gën koo xam ci Jeesi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
أبداه أيدي خالق السمن ربوه فوق البيايا راجه من قبيل تم مناته لا ربي سلم سامي يقبله مني به عليه من أفضله. إن ابنها بالله الله فاق كل من أبداه أيد به خالق السمن. إن ابنها بالله فاق.